Taat yi ngeen di dem ñu leen koy xottil Kaliphone su réseau bi baaxee rek waxama.
Maa ngi def demande si beneen téléphone bi.
Seen xottu taat yi ñuy dem di ko xotti di ci def gereesu muus, gereesu kaña, gereesu bëy, gereesu xar, gereesu bukki, gereesu mbaam, lu ne ñu defal leen ko ci seen yaram yi. Est-ce que xam nga ni BBL yi ñi ko def ñëpp rëccu nañ ko? Ku ko mës a def ci àddina rëccu nga ko. Te bala ngay xam ni rëccu nga ko rek góor di la tëddee. Ñiy def BBL ñëpp buñ leen di tëddee day mel ni dañuy wasin. Foo laal day metti. Parce que graisse gi fi mu war a nekk la fa nekkul. Yàpp yu ba tey yàpp ak graisse am na foo xam ne duñ fa bokk yoon. Yàpp am na foo xam ne moo graisse waruñu faa dajaloo. Taat du pour graisse, taat pour yàpp la. Dama ne Yàlla bi muy bind taat defu fa graisse, taat la fa, yàpp la fa def. Parce que taat dafa war a nekk loo xam ne nii luy toog la, te dafa war a supporter yax wi. Tey Yàlla mi la bind moom moo xam lan la war a def. Yàlla mi la bind moo xam partie bu ne lan la fa war a def. Yow na nga jël graisse gi war a nekk ci biir nga dugal ko ci sa taat yi. Taat wi da koy fiire, da ko naan waroo fee toog. Taat wi, yàpp wi nekk ci taat wi da ko naan fii du sa place. Yow buñ la booleeg sa doomu ndey sax ci benn lal da nga koy puus naan ko wàccal. Ay dof ngeen, wéru leen, xamu leen dara ci àddina. Ñi def bii bi yël ñëpp tey bu démb doon tey dañ naan ngecc leen ko. Te kaay ma wax la nag, gereesu biir ak gereesu mbàq dëgër na gat dëgër gat goo xam ne bu xasee ba kole ci yàpp kenn du ko dindi. Tey yow mi def bii bi yel tey soo demantoon ne nañ ko dindi, buñ koy lelli di yóbbaale sa yàpp wi, ndax gerees gi day kole day way. Gerees bu génnee ci biir, yéen gis ngeen gereesu xar suñ koy soog a fees ni muy mel, waaye suñ ko bàyyee ci biti une minute day changé. Gereesu nit nag moo ko gën a garaaw. Tey gereesu nit boobu noonu muy mel comme gereesu xar, suñu ko génnee nu ko gën a garaaw lay mel, ñu jël ko dugal ko ci sa taat yi. Yéen a bon, yéen a bon, xale yi jigéen yi, yéen a ñàkk jom, ñàkk gàcce. Tey ngeen dégg lu mel ni talaata de, tey ngeen dégg buloo ximaami bàkkaar. Kot suma Sàmba jëluma la fi pour ngay wax waxi Nicaragua, waxi taati la ñuy wax ak graisse gi. Dimbali ma rek ngir Yàlla.
Non Mbaye, man sportif laa nag bu ngeen di wax waxu waxu kii.
Seen message ngeen téye Kali siifal kolit kot sa tëjal sa micro bi.
Xaaral Kali ñëw, waaw.
Tey moom waxuñu fi waxi Nicaragua.
Waaw. Maa ngi jéggalu, ah, sama réseau bi daa mel ni neexul, mais daa mel ni
Sarax ñu rek. Sàll ngaar yi ay waay sama waa ji waay Kaliphone waay.
Ñu bari xamuñu valeuru jigéen du ci taat wala ween. Valeuru jigéen ci day xool est-ce que jikko bi baax na, est-ce que nit ki dal na, est-ce que nit ki teey na. Mais tey xale yi jigéen ñu bees ñi danoo dem ba commencé roy dàq. Loo xamante ni tey boo ñëwee Europe dañ yaakaar ne xale yi Europe ñëpp lonk seeni taat yi, fekk demeewul noonu. Tey sëñ Pape Mbaye bu doon yokku taat tax na jigéen am valeur, chinois yi alal bu dul jeex la ñu am. Mosoo gis chinois bu rëy taat. Tubaab bi bu ñu xamoon ne rëy taat day yokk valeur jigéen, France gii boo fi nekkee, Europe gi, di nga gis tubaab bu yor tuun gu rëy. Mais mosoo gis yëg ci train gis tubaab ne yii kii taat yi baax na de. Lijjantiwuñu loolu parce que xam nañ ne taat du dara, toogukaay la, toog, c'est pour s'asseoir. Mais Sénégal ñoo jël benn phénomène def taat mel ni kanamu nit dafa war a rafet. Kanam moo war a rafet, nga defar sa kanam, nga rafet, nga civilisé. Mais ay taat c'est pour toog, boo duggee si oto nga toog di dawal, boo demee doosit nga toog. Tey bu doon ma ne la defar taat day yokk valeur jigéen wala day tax góor nopp la, chinois yi jigéen ñi alal lañ yor, kon ñoom ñëpp defari nañ seen taat yi. Demal Chine, kan nga mës a gis rek Chine ne hee kii yii drianke amut.
Kali foofu sori na.
Chinois yi koo si gis.
Kali ñaata yoon nga romb France gis tubaab bu mel ni taatu basañ te ay millionnaire la.
Waaw. Waaw. Tàppalaar te milliardaire.
France ko bul dem Chine. Tubaabu milliardaire yi.
Mais attends, baal ma jabaru jabaru Macron Falaa bëggoon ñëw.
Xoola taatu jabaru Macron, xoola taatu jabaru Macron rek.
Macron président de la République, Ba muy takk jigéen, danoo xool ne kii weeni rëy na. Jabaru Macron dina taxaw nga seen cusi, nga seen ween yi doo ko gis. Gis nga taat yi doo ko gis. Mais dafa takk koo xam ne intellectuel la, ku am vice ci bopp la, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñun lu ñu tardel mooy yoo xamante ni amul bopp, amul génn. Te yenn xale jigéen, du ñëpp nag. Gis nga xale jigéen yi ngay gis ñuy yokku taat yëpp, koo si gis amul jëkkër. Est-ce que xam nga loolu? Xale jigéen ñi di yokku taat, di yokku ween, amul ku si am jëkkër. Ñoom lu ñuy bëgg mooy yokku taat. Taat bu rëy xaaral ma abonné ji, ween bu rëy xaaral ma abonné ji, parce que ñun ñoo am feebar boobu sénégalais. Borom tuuni rëy yëpp boo duggee si TikTok bi, 500 millions abonnés ngay gis, 500 millions abonnés, parce que da ngay gis naan uy wuy sama ndey, uy uy uy.
Góor ñee bon rek.
Sénégalais moo mel noonu quoi, taat bu rëy, uy ay dina la rey de, ay uy ay i wuy sama ndey ay. Même tey di soirée bu amee sax wala fecc sabar bu amee, borom taat bu rëy bi bu duggee si tànn beer bi daje faak borom taat boo xam ne tuuti bi la, da ngay gis ñëpp seen bët si borom taat bu rëy ba la jëm. Waaw, naan wuy sama ndey, wuy ayoy, wuy wuy yaa ngi koy rey, wuy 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 wuy. Fekk borom taat bu tuuti ba mu ngi fecc lu am solo, nekk taay finam, nekk kukki, mais yambari moom taat bu rëy, tuun gu rëy, et puis mu ngi noonu quoi. Vraiment ñun Sénégal moo tax di ñun esprit bu ñu am, esprit golo la ñu am quoi. Ñun bëgg nu lu baax, yàq rek. Yàq. Parce que pour dire vrai, nit bu demee ba am alal, nga war a jël sa xaalis investir wala xool koo dimbali, defoo ko, nga dem ne xaaral ma dem yokk sama taat, loo siy gagné? Lan nga siy gagné? Xaaral ma dem ma yokk sama ween, lan ngay gagné si yokk ween? Te dañ siy fay xaalis ku dul jeex. Gis nga, lépp lu dul original, original la ko gën. Góor goo xam ne dem nga jege jigéen goo xam ne dafa yokk taati, ngay laal, nga xam ne li ngay laal naxel la, naxel naxel, luñ lay nax la, nga toog di ko laal, loolu amul sens, amul goût. Jigéen dem yokk ay weenam, nga téye weeni di raay, fekk li ngay raay xoola ay kawsu la ci biir, loolu amul sens. Raayal ween boo xamante ni mu ngi toll ni limon, nga xam ne original la, bu baax bi la, xoola booboy dëgg. Mais di raay ay ween yoo xamante ni ci biir kopp kopp kese la.
Kaliphone, doguma la sax. Kaliphone.
Ah, doy na waar.
Kaliphone.
Siifal mën naan sama boisson bi.
Kaliphone, doguma la, déedéet, déglu ma. Kaliphone, tey tubaab yi nga xam ne ñoom lu baax lu ne ci àddina, ñoom tubaab ñoo koy jëriñoo. Loo gis lu baax, tubaab moo koy njëkk a ñam, moo koy gën a njëkk a tànn, nit ku ñuul soog koo tànn. Tey tubaab buy tànn du tànn borom taat wu rëy, tubaab buy tànn du tànn borom tu ween yu rëy. Tubaab foo ko fekk lu ndaw lay tànn, borom taat yu ndaw, ween yu ndaw, mu mën laa enjoy. Tubaab borom taat yu ndaw lay tànn. Yéen ñiy nekk ak tubaab yi xam ngeen li may wax. Tubaab bala mu lay mën a nopp nga mees tuuti, sa taat yu mel ni danxu natatu, sa ween yi mel ni lingom. Tubaab takk la def ci yow lu dul jeex parce que day bànneexu ci yow. Xanaa xamoo borom taat yu rëy yi dañuy xasaw, xunnu la ñuy def, du mën a set. Taat yu rëy, ween yu rëy, gémmiñ gu xasaw, tuun gu xasaw lay indi, parce que ween yi day diis, taat wi diis, boole koog noqi gi, doo mën a set, da ngay salte, da ngay tilim. Nekk leen ay nit. Mani yëf yi loo rëyal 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 taat du tax safeel gi yokku. Saf gi c'est naturel, c'est judduwaale. Safal gi la Yàlla safal nag def la ko ci yow pour nga saf. Soo ko bëggee yokk da ngay mujj dem ba da ngay lewet. Am na ñu bari dañu yokk seeni taat, yokk seeni yëf, waaye ku leen ñam benn yoon doo leen ñamaat. Am na ñu rëyal seen ween, waaye ku ko macc benn yoon dootoo ko maccaat parce que artificiel la. Artificiel nag bokkut ak original. Nekk leen ay nit, bàyyi kaani yi ngeen di dugal ci seen taat yi, bulet yi ci taat yi, nokkos ci taat yi, tuufa ci taat yi, gejj ci taat yi, yéet ci taat yi, bëgëj ci taat yi, lingom ci taat yi, laurier ci taat yi, xorom polle ci taat yi, baaru natutu ci taat yi, lu ne ngeen ñuux ko ci seen taat yi. Léegi dem ngeen ba keew sax da ngeen koy dëbb di ko ñuux ci seen taat yi. Xale yi jigéen ñi, lan moo leen dal? Góor ñu ñàkk jom ñii nag ñoom di yokki ay kooy ñàkk jom. Keroog live bi ma dégg, waaw sëñ bi naa de, yaa ngi ci jàmm, waaw man moom defe naa man 15 centimètres laa de wala 16, man dama bëgg am ba 27 centimètres. Yaa ñàkk jom, 27 centimètres kooku ñëw xanaa da nga ko bëgg a yóbbu yombal xiyaam. Xale yu góor yi ñàkk ngeen jom, lu jigéen ñi dugg yéen a leen ci dugal, lu jigéen ñi dugg rek yéen a leen ci dugal.
Ndax boo gisee borom taatu ndaw nga ne ko nobu ma la. Ñoom it bu ñu gisee ngeen di topp borom taatu rëy yu ñu nekk ay dof, ñàkk a gëm seen bopp. Ndax léegi jigéen ñi foog nañ ne ku amul taatu rëy góor du la takk, ku xeesalul góor du la takk, ku amul ween wu rëy góor du la takk. Moo tax dof yëpp ñu ngi dem Tunisie. Ñi mënut a dem Tunisie, bu guddi gi jotee ñu ngi jël manque di ko ëf ci seen taat yeeg seen pooc yi. Ñii sol nañu ay poosé ans, ñii def nañu ay poosé ween. Jigéen ñëpp artificiel nañu, ñëpp artificiel ndax góor ñi, te góor ñi jaruñu ko, tekkiwuñ dara xale yu góor yi. Xaaral ba ma pare ci jigéen ñi, maa ngi ñëw ci yéen. Siifal coach Massamba coach.
Di nuyu Kali, di nuyu sa followers yëpp, di wax ni vraiment tey live bi amati na solo, parce que à chaque fois gis nañ bi jamono yële amee woon nga def ci ay sensibilisation, mais nit yi ñoo dul déglu. Bon, man nag fi may waxee moom mooy juste ci volet bi nga xam ni peut-être am naa ci benn expérience bu ndaw, muy volet nutrition bi nga xam ni def naa ci ay training, ak volet bi nga xam ne mooy volet sport bi. Parce que bu dee yaakaar naa ni ay chirurgie ngay def, bu fekkee da nga bëgg rek am forme boo xam ne nii forme bu séduisant la, mun nga dem def sport, parce que am na ay activités yoo xam ne nii tey boo koy def, nu sa yaram mel mun nga ko mel. Plus aussi benn alimentation, complément alimentation boo xam ne mun nga ko jël, parce que yaakaar naa ni dañuy wax sport ak.
Yow ñiy wax waxi taat nga ñuy wax ay waxi volet tamit nag. Man daal xale Nicaragua yi xaw ma lu leen dal. Yow waxi taat la ñuy wax, waxuñu waxi volet.
Waaw, xam nga tey
Taat la ñuy wax.
Waaw, xam nga mbaaya, waaw, xam nga man foofu laa nekk, mais dama ni tey bu fekkee forme bi nga bëgg a mel, ngay def ay exercices yoo xam ni am na ay exercices sportifs yoo xam ni noo bëgg sa yaram mel ko. Xam nga bu dee taat bu rëy nga bëgg wala peut-être ay pour hanche ak affaire yooyu noonu yëpp, mën nga def des exercices yoo xam ne daf koy développer. Man foofu laay waxe quoi, pas que ngay nit ki di.
Tëjal micro bi nga dégluwaat. Yow xam naa yow taat wu rëy ngay wër, yow sa genre yi ñoo tax ñii di yokki. Dama ne dama dégg sax aji maas sama xarit bi muy wax naan moom boo gisee def lii sénégalais yi ñoo acharné wu ci koom. Gis nga sénégalais yi soo leen dégloo da ngay rey sa bopp. Aji maas, sànq laa déglu sa vidéo, sama xarit bu baax bi nga xam ne yow man dama la bëgg rek di la topp. Ba nga waxee ne man dama naroon a dee, mënatuma lekk, mënatuma naan, ay fruits ngay lekk. Dëgg la, fruits rek ngay lekk. Ay boo lekkee dëxin ba tiga dege gi jaxasoog graisse gi jaxasoog yàpp wi dugg ci taat yi, laa ilaha illallah, day def ay ñeex di génn. Léegi lañ ma yónnee benn vidéo boo xam ne ndaw si taat waa ngi génne ñeex. Damay bañ taal ko TikTok bloqué ko parce que taat wi ay ñeex, te kooku dañ ko tere ne ko bu lekk, mu lekk, xoola taat wi def ay ñeex di génn mel ni zi di tax. Ay boo laal ceeb. Man dëkk naa Amérique, dëkk naa ñu def ay taat, dootuñu ko defati. Taat yaa ngi weng, bii ngi def point cardinaux, bii def l'est, l'ouest, le nord et le sud. Dama ne sénégalais yi bu leen déglu. Yow man dafa am koo xam ne ndeysaan loolu moo tax nga di ko wax toujours toujours toujours. Waxuma ko pour dara. Gis nga Maam Ndiaye Savon dama ko naw. Maam Ndiaye dong moo mën a dëkk Sénégal. Maam Ndiaye Savon dong moo mën a vivre biir Sénégal. Maam Ndiaye Savon dong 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 dong. Parce que Maam Ndiaye Savon dafa dëgër. Maam Ndiaye ba muy soog a génn, sénégalais yi ñu ngi ko topp naan ko sa taat wi dafa ndaw, sa weeni rëy, tuuti taat, tuuti taat. Waaye xoolal Maam Ndiaye mi ngi lu dul jeex tey. Bu ko neexoon tey mën na dem ba àllaaxira ñu pooseel ko fa ay taatam. Waaye dafa gëm bopp. Jigéen ñoo xam ne moo leen dàq forme, dàq leen taat. Waaye yéen xale yu jigéen ñi ñàkk jom yi taatam waa ngi mel ni ruuxu. Façon yi aji maas di wax naan ñoo lay xas di la bindal ay seen taati rëyee, boo ko ubbee tamit mi ngi mel ni nga yëkkati ti xola nëtutu baar. Xasaw sénégalais mu may critiquer manaan damay dem ay Istanbul ñuy xotti sama biir bi wala ñuy xotti sama weeni wala ñuy xotti sama taati. Boo ci di lan lay wax suñu borom Bu tedd bi subhaanahu wa taala. Lii laa bëgg ko këpp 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 këpp, malaaka yi ne ko këpp, Munkiir ak Nakiir ne ko annama rabbuka, mu ne leen min rabbun taat min Tunisie min opéré min dee. Buñ la nee annama rabbuka, nga li min rabbin taat min Tunisie min yokku taat min opéré min dee. Lan ngay wax suñu borom? Dee nga, lu la rey? Dama doon yokki sama taat yi. Yal na nu Yàlla musal te Yàlla na may ñu mucc gu rafet. Kenn xamul fooy deewee, waaye dee jàkkaarloog malaaka yi ñu ne lu la fi indi, nga ne dama doon yokki sama taat. Kii tey xam nga ne bu xamoon lii tey, bu xamoon ni lii tey bu ko defee da ciy dee, du ko def. Su xamoon ni lii tey bu ko defoon tey du da ciy dee, du ko def. Mais dëgër bopp sénégalais ci boppam, sénégalais ci boppam moo dëgër bopp. Sénégalais boo ko waxee ne ko fii boo fi duggee dafa am luy lekke, tànk duggul ba kooku lekk ko ba mu des tànk, ba mu des ñeex, du xam ne le sénégalais moom loo koy wax na ci teg bëtam, loo koy wax na ci teg. Boo ko koy wax ne ko lii ngay def boo ko defee mën nga cee dee, moom tànk deewu ci du ko gëm. Moom dem na ba dee ci fi mu ne gëm na ko nag, c'est trop tard. Lan mooy seen problème? Xale góor yi dañ dóoruñu, fayiwuñu, attewuñu xeex, lu dum yor sull bu rëy fu ne ñu ñuux ko fa. Xale yu góor yi taat dalay sonal. Xanaa xamoo jigéen bu taat wi rëyee du mën a tëddante, day teel a sonn. Jigéen bu sa taat rëyee say ween rëy, jigéen da nga war a wow koŋ, sa taat wi wow koŋ, sa dënn bi wow koŋ, nga mën a jàkkaarloo xale bu góor. Xanaa xamoo xale yu jigéen ñi nga xam ne ñoo dàq tëddante mooy ñu wow ñi. Yéen lii may wax xam ngeen ko, yéen ñi yokk seen taat ak jigéen ñi am taat turi yi, xam ngeen li may wax. Ku ci sa jëkkër tiim di la tëdde, bu defee benn round doo ko ne deuxième. Jigéen bu wow nag mën na jël ba cinquième round parce que nu bagage yi toll da koy encaissé, nu mu toll mu encaissé ko, nu mu toll mu encaissé ko. Góor ñi danoo jar dara. Ah, pause publicitaire. Abi Arona Diop, yal na la Yàlla defal jàmm. Abi Arona Diop, kenn du yow, yaa baax, yaa riis, yaa am maanaa. Jigéenu Kaliphone Sall, léegi nga ma may lamu 2 millions, lamu or buy jar 2 millions nga yëkkati may ma ko. Yow Abi Arona Diop, jeeg bu baax bu riis bu am personnalité bi, borom Paris la France. Maa ngi nii nelawuma, maa ngi ñëw léegi dem ci marché or bi, dinaa fa jënd $50,000 ci ay or bu soobee Yàlla. Daanu si France dëbb ko ba mokk incha allah, ndax gor gor rek ko koy fay. Abi Arona Diop, yaa baax, yaa riis, yaa am personnalité, yaa tabe. Tooro do sàmm ngaari jamaar koddi aadamay sa Iliman Demba Ali bul Muxtaar, jéeg bu am maanaa bi, yal na nga commencé sa xew bi ci bisimilahi rahmaani rahim, yal na nga ko eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin, yal na nga eggale sa sago, Yàlla boo am benn ndog ndog ndog. Abi Arona yaa baax, Abi Arona yaa riche, yaa tabe, yaa yëwén, yaay garmi, yaay noble. Waaye France dina ci ba zéro bu soobee Yàlla. Ey yéen xale yi doon yokku taat, ngeen foog ne bàyyi naa leen, ñàkkatu jom yi. Ma ne Abi Arona rek ngeen di naane ndox, toog leen ngeen ràccu, yokk seen taat yu xasaw yii nga xam ne du leen jëriñ. Taat luñ ci yokk, li Kaliphone di wax, taat pour day, taat pour toog, loo ci yokk? Taat pour day, taat pour toog, loo ci yokku? Tubaab dong moo xam valeur doomu aadama. Tubaab ba mu xamee ne taat pour day la ak toog, daf koo teel a ignoré. Tey bu doon taat dañ ko war a yokku wala day jural nit jàmm, tubaab yee leen ëpp xaalis, ñoo leen ëpp moyen, ëpp leen ay docteur. Xoola xale Nicaragua yi, dégg ngeen, ñooy rëkk sama téléphone bi, dégg nga. Donald Trump tamit la jël nañu.
Ay waay Donald Trump, bàyyil xale yi Nicaragua ñu nekk ci seen jàmm. Ñu ngi nii di rëkk sama téléphone bi, dégg nga, dégg nga, dégg nga. Ñoom pour ñoom bu ma taalee live fekk ci ñoom laa war a wax. Xale yi Nicaragua yi, waa may leen ma bu may jeexal live bi siif ci yéen. Ñu ngi nii di rëkk téléphone bi. Donald Trump tamit tere nga sénégalais yi nelaw. Lii tamit mbaa jàmm la? Ay man fu ñu jëm ak Donald Trump? Waaye lii mbaa jàmm la? Borom gerefaas bi la joor. Xale yi Nicaragua yi may ñu nit ñi jàmm. Maa ngi wax waxi taat, ñu ngi ci sama téléphone bi di ma envoyé ay vidéo naan ma mbaaye waxal waxal. Man daal xale yi jaaxal ma. Lii dama ne li Kaliphone wax, bu doon yokku taat mooy tax góor bëgg la, kon chinois yi yokk seeni taat, kon japonais yi yokk seeni taat, kon tubaab yi yokk seeni taat, kon indo yi yokk seeni taat. Taatu rëy du la jëriñ lu dul ay day ak bu dof. Foo gis borom taatu rëy, xel mi dara du ci ne. Foo gis jigéen ju rëy taat, ween ya rëy, bopp bi amul yuur, day neex a tëdde, neex a fawe. Un, deux, trois, nga nax ko tëdde ko, muy toog ci mbedd mi di yuuxoo ka di sipp jalañ. Amul leen xel. Yàlla bi mu bëggee may tubaab yi xel ak indo yeeg naar yi, dafa wàññi seen taat yi. Moo tax tubaab amul taat, moo tax mu am xel. Munoo boole am taat, am ween, am xel. Ñun africains yi nag, li tax ñu dof, suñu taat yi rëy, suñu ween yi rëy, suñu tuñ rëy. Xoola xoola tuñu africain, ngandi maami gémmiñ la ñu yor, tuñu toll ni kilo xëtër. Nga ñëw ci tubaab yi, ñu am rëdd bu ndaw, tuñu tuuti mel ni tuñu liir. Ngandi maami gémmiñ tubaab africain yi. Non, ah, eh l'africain, eh l'africain, bëggu leen dara.
Sëñ Pape, maa ngi defaat demande si beneen téléphone bi, baal ma de, maa ngi ñëw.
Aca defal demande Sall ngaari. Bëggu leen dara, tëddante, ñamante rek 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 rek. Bërki démb laa gis benn vidéo boo xam ne xale bu am 3 ans, góor ak jigéen, nekk ci classe. Xaw ma ndax seetaan ngeen vidéo boobu. Man moom loolu du ma ko garder sama téléphone, ndax mën nga koo garder sa téléphone, ñu foog ne sax pédophile nga. Waaw, yooyu moom jarul sax di garder ci sa téléphone bi. Biñ ma ko yónnee, dama ko teel a supprimer. Xale bu ndaw bu am 3 ans bu jigéen. Góor bi yéegee ci koom te ku jigéen ki am 3 ans moo ko wan niñ koy dugalee, moo ko wan niñ koy defee, ba pare kottu ko nag. Ma ne xoola, ci yaay jeeg papa ji la ko gisee. Boo demee, yaay jeeg papa ji ñooy defarante nii, mu ciy teg bëtam. Moom it mu fekk góor ni moom de, fekk góor bu am 3 ans ni moom, ne ko dañ tëddante. Ki leen filmer kooku dañ ko waroon a tëj kaso. Xale bu jigéen bi ku góor ki, seen école bi dañ ko war a tëj, tëj seen yaay ak seen papa. Liy wane Afrique, lii moo tax ngeen nekk ci sous développement, parce que bu nit ñi di xalaat lu leen développé, bu nit ñi di xalaat lu leen jëmee kanam, yéen a ngi xalaat nu ngeen tëddantee, yéen a ngi xalaat fu ngeen daanoo. Góor ñi bu ñu tukkee li bu ñu liggéeyee, lu ñuy njëkk a lijjanti mooy fan la ñuy amee tëddante rek mooy seen plaisir. Bëggu leen dara ci àddina, bëggu leen dara ci àllaaxira, yéen daal tëddante tëddante. Moo tax gis nga Yàlla bëgguñu dara lu baax lu dul tëddante. Xoola sull yu rëy yëpp yéen la, yéen a ko am. Jigéen ñi tuun yu rëy yëpp yéen a ko am. Ween yu rëy yëpp yéen a ko am. Te fi mu ne doyalu leen. Fu ngeen gis ku yokk sullu, ngeen ne nañ la yokkal. Fu ngeen gis ku yokk ween, ngeen ne nañ leen yokkal. Fu ngeen gis ku yokk kii. Léegi nag bu ngeen demee ba nga xam ne seen taati doyatu leen, ngeen jël bërigo poosé ko ci seen taat yi. Góor ñi, su ngeen demee ba xam ne seen sullu yi doyatu leen, ngeen damm poto lamp yi, ngeen poosé ko ci seen sullu yi, ndax nit ñi am jàmm. Nañ waxante dëgg nag, lii dafay bëgg ëpp. Quel est le problème dans l'Afrique avec surtout pauvre yi nag? Lii yëpp pauvre yee koy def. Li may waxati, pauvre yi rek. Pauvre yi ñooy wër taatu rëy, pauvre yi ñooy wër ween yu rëy, pauvre yi ñooy wër sullu yu rëy, pauvre yi ñooy wër xuur yu rëy, pauvre yi ñooy tëddante, pauvre yi ñooy jur, pauvre yi ñoo am temps. Tey ñi nga xam ne ñu ngi liggéey, nekk ay intellectuel, dëkk Fann Résidence, dëkk Almadi, yor seen teraanga, koo ci gis sa taat yaa ngi mel ni takku mbuusu ndox, wow koŋ la mel, wàcc ba ci suuf. Taluñu ay taat yu rëy, taluñu ay ween yu rëy.
Parce que ñu ngi dem di liggéey, di voyage, di yéeg ci avion yi, di ñëw. Mais pauvre yi amul dara ñooy wër taature yi, pauvre yi amul dara ñooy wër tëddante yi, pauvre yi amul dara. Non, nañ waxante dëgg. Time is money, mais Afrique time is tëddante. Téléphone siifal ma naan ndox. Tey duñ leen may dara. Abi xaaroona mi ñu teral sax moo tax tey, waaye min wi laa leen naroon a taalal live. Min wi laa leen naroon a taalal live, yekk leen lu mel ni talaatay ndeer, yekk leen lu mel ni xeme. Xaaral ma xool demande yi. Wuy sama ndey, Nicaragua fees dell ci demande yi. Ay waay, drapeau Amérique wàcc leen sama demande yi. Ay waa Nicaragua lu leen fi indi? Waa Nicaragua lu leen fi indi? Dégg naa leen nag yéen ngeen naan ñu leen di woo naan leen génn leen ngeen taali pono, ngeen def ni Californie. Ay bu ngeen duggee ci lii, ay xeex bii bu ngeen ci duggee ba ñu seppi leen, dootu leen ko defati. Xam nga waa Mexique, bandi Mexique yi ñoo nekk di taal Californie, ñooñu ñëpp la ñuy raxas, muy citizen yeeg ñi am green card ak ñi ko amul ak ñëpp. Fi ne Californie, club yi, night club yi ci boppam ñu ngi fay dugg di leen rëbb. Mooy club yi ci biir club yi ci boppam Californie, ñu ngi dugg ci club yi di leen rëbb, di leen génne benn par benn, benn par benn. Yéen nag xam nga yéen wéru leen, dafa bari ay dof. Nañ leen wax ne leen génn leen ngeen taali pono rek, ba ngeen génn ngeen taal pono. Waaw, di ngeen xam. Babacar, yow moom ZP nga, yow sa ay ZP rek nga may indil, ay kaa rek nga may indil. Tey kaawu borom weeni la ak borom yokku taati. Xaw ma nag loo forati. Waaw, xaw ma loo for. Fan laa war a jël xale yu jigéen ñi laa soxla. Ma waaru man. Da ngeen bari wax sax, da ngeen fi yéeg di wax te man dama war a tëdd. Damay xaar 8 heures jot ma dem ci marché bi. Babacar, ci loone?
Maa ngi ni nama la.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Naka affaire yi?
Ah, ñu ngi nii rek.
Tey loo indi?
Tey lu ma indi? Tey dëkk bi yëngu na de. Waa Amérique lépp moo fi xew ba gars yi di mars.
Lu ko yëngal?
Maa ngi dégg Sénégalais yi nekk 116 ne dañoo bëgg a taal puno.
Waa taal leen boole ci. boole leen dugg.
Ah, loolu laa dégg Loolu ñoom nee na dañuy génn jàppale latino yi pour taal ñoom tamit.
Waa dugg leen ci Auchan yi boole ko ci. Dem leen ci Auchan yi. Xam nga Auchan yaa ngi cent cent seize ak seven.
Non, nee na Non, nee na restaurant africain Restaurant africain yi la ñuy njëkkee, restaurant africain yi.
Waa dugg déedéet, restaurant africain duñ la def dara. Dugg leen ci nu mu tudd, dugg leen ci ak supermarché tubaab yi ngeen dugg taal ko def su affaire yooyu. Su ko defee dinay gën kii da ngeen kàpp rek te am fit. Acca dem leen.
Non, non. Non.
Di ngeen xam ne li jik latino yi jigu leen.
Mais Mbaye nag yaa ngi wax lu am solo ne ci xale jigéen ñi tamit war nañu war a bàyyi li ñuy def.
Ah, dama waaru di xoole kii taatam yi rek bi taxawaay.
Nañ bàyyi yokk nañ gëm Yàlla bàyyi yokk ba pare li gën a bon ci àdduna xam nga mooy lan?
Xoole bi Muy ñu same ni kanaara nii.
Da ngay dem Xool Mbaye, da ngay dem yokk ba pare ñëw dara jot naan ndimbalu suñ ndogalu suñ Yàlla la. Xam naa ne Yàlla yàpp nañ ko dëgg.
Waaw, bu ko loolu daal ñu naan ndogalu Yàlla te yaa dem defar sa bopp.
Bu baaxee ñu ne sëñ bi la.
Man dama waaru man, xale yu jigéen ñi ñàkk nañ jom.
Non, ñàkk nañ jom trop ak Seydina Mohamed. War nañ gëm seen bopp li leen Yàlla bind ñu mel noonu, waaye di yokk ay aas, di yokk ay lii ñaaw na trop. Mbaay wii xale bu jigéen bi nee na lu mu liggéey ci Nicaragua yëpp da ko bëgg a yokk aasam bi.
Waa amul benn problème, am na espagnol yu yokk foofu ci 117. Jarul anesthésie.
117 am na espagnol yi yokk.
Jarul anesthésie, ñoom dañ koy jël rek pikiir la ko.
Ah.
Waaw, amul benn problème. Amérique yow clandestin ñoom duñ la defal graisse, ciment lañ lay defal, silicone, ciment. Ciment bi lañ lay defar mu wow koŋ.
Mais Mbaye kontaan naa trop, maa ngi nii Californie bu baax a baax.
Waaw.
Salaamaaleykum Mbaye.
Allo.
Oui Mbaye, ça va?
Ça va bien.
Ah, sa fans number one, maa kontaan ci yow rek.
Ah, dañu waaru de.
Ah, yàkkali moom.
Kontaan naa ci yéen de. Mbaaye yow yaa may reetaanloo ba may péré ci suñu kër gi, ñu naan ma dañuy nelaw.
Dama waaru.
Mbaaye say xeetu dëgg day yërëm gaa yi nag.
Xale yi jigéen ñi dañoo amul jom kat, lii mbaa jàmm la.
Non, say xeetu dëgg moo amatul ci diggi réew mi.
Man dama xamul, xola man vidéo bi ñu ma wan, vidéo bi xaw ma ndax dama ko war a wane, xaw ma ndax live bi day dagg.
Lan?
Dama ragal wane ko. Xaara, xola xale yi jigéen ñi seen taat yi après nu muy mel. Di est-ce que du xaara mën na dagg live bi de. Xaara, taxawal. Xaara xaara.
Dangay wone tuuti, dangay wone tuuti.
Taxawal. Waaye taat lañ ci def taat. Xaara, ah, xaara ma dind ko ma xool. Ana photo bi sax, naka la ñuy dindee photo bi? Lu garaaw sax yow.
No xale jigéen ñi fit gi ñu àndal. Te sànq dégg naa nga kii naan ay ñi am jëkkër Californie, mu ngi naan ñi am jëkkër duñu sirise. Bari na ñi am jëkkër Sénégal fii dem def ko de. Man xale yi laa yërëm sax, man ñi topp réew mi yëpp si sirise mel ni di du jaam.
Xola, xola, xaara, taxaw leen rek mu wan leen. Ay waay, Yàlla bu ñu dagg paas bi. Xola, xola ñeex mi ni muy génne.
This thing wey dem go do, you dey see am so.
Xola, xola, xola. Xola.
Calm down, calm down, calm down, calm down.
Nii lay mel, nii lay mel.
You say no, you no want.
Lii mooy génn lii.
You want to go and
Waa lii la.
Yóbbu ko dina
make it big. You want to be this
Lii la, gis nga? Du gis ngeen?
Sama woy.
Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen. Lii mooy génn sa taat yi. Xoola ñi def silicone yëpp, ñi dem ñu dagal leen graisse gi. Graisse gi day way, graisse gi day way, wuyaay day way. Képp ku def taat bu leen ko ñee, nii la taat yi di mel. Graisse gi day way, dafay way. Ay ku lekk dëxin, laa ilaha illallah, tiga dege ji. Ay ku lekk dëxin mbaa nga lekk ceeb, fruit sax am na yoo xam ne doo ko lekk. Ndaw si dañ ko tere woon lekk gi, mu lekk ko, tuunam gaa ngi nii di senn parce que graisse gi day way. Te graisse bu wayee, moo tax graisse ci biir lay ne, su wayee Yàlla da koy jël am fu mu ko def. Léeg-léeg nga dem ko duus mu génn, moo waral léeg-léeg ngay dem duus mu ratax. Graisse gu nekk ci taat nag bu wayee du mën a génn, day nëb, day xasaw. Gis nga, xoola.
Person body.
Gis nga, su bësee rek day génn. Gis nga, lii mooy génn.
You see that guy wey they try to impress.
Lii mooy génn su bësee rek, lii mooy génn.
If anything go wrong, my sister, he go leave you japa.
Tapote leen live bi bala ñu koy dindi.
No two ways about
Tapote leen live bi bala ñu koy dagg. Lii mooy génn sa taat yi, nii la.
this thing wey they go do. You dey see am so. Calm down, calm down, calm down, calm down.
Gis nga, gis nga.
You say no, you no want.
Ay lii lan la? Waaw.
Gerees gi la.
To go and make it big. You want to be this one.
Wuy sama nday.
Gerees gi la.
Now pause. They come outside.
Ay
Gerees gi la.
Kii xanaa dee na gon, kii de dundatul moom.
Deewul, mi ngi ni tëdd, kee ngi dund.
Ah mais dina dee.
Nga ni ma dee.
Ah, li mënatul ànd ak dund.
Deewul dee, deewul dee, mi ngi noonu tëdd, taat wi jaaxle te dafa jëloon graisse gi def ko ci taat wi. Deewul dee, dee jegewul dee, fu muy deewe?
Ay as. Wuy sama yaram baa ngi taw man.
Salaamaaleykum.
Fu muy deewe Ngoo.
Waaye na nga def? Waaye bool wanewaat lii ñuy tagg sa ñuy coupé sa live bi de.
Yee, moo tax tapote leen, tapote leen balaa ñuy couper live bi.
Non, danga waroon romb waaye nga fixé ko na nga def.
Maa ngi nii ngoo jaaxle rek.
Ci loo ne borom or yi. Kaliphone.
Xale yi ji jël nokkas yeeg bari yeeg lu ne ñu dugal ko seen taat yi.
Kali. Non, li dafa doy waar de.
Kali kali mi ngi nelaw.
Bismillah.
Ah, Yàlla nag, Yàlla baax na, Yàlla yàlla jàppale.
Est-ce que ñi koy def xamoon nañ ko ci tamit? Est-ce que ñoom dañ leen di leeral ne conséquences yi?
Bañ a xam, bañ a xam.
Non, mais dafa am yoo xamante ne day am effet secondaire. Sa yaram mën na koo ba Zeyna, sa yaram mën na koo bañ a accepter.
Ok, waa xam nga ñëpp bokkuñu po.
Xam nga am na ñoo xam ne seen yaram seen góom day gaaw a wér, am ñoo xam ne seen góom du gaaw a wér.
Ay lii na xaru la nag.
Mais nii dara da koo jarul. Sol tubéy rek.
Moo ma jaaxal.
Waaye nag
Seen taat yi day weng, bii jëm kaw, bii jëm suuf. Bii day jëm kaw bi ba pare ba pare ba pare ba pare ba pare
Eh, bari na fi ay influence.
C'est-à-dire
ba pare ba pare taat yi soo ko defee waroo tëdd, waroo toog 3 mois, da nga war a tëdd. Te man gis naa ñoo xam ne dañ leen defaral taat yi rek, Une semaine, 2 semaines, ñu jël avion ñëw.
ah
Léegi dans un an njambaan bi mooy génn, njambaan bi, njambaan Dakar bii mooy génn, jus de buy bii. Tubaab yi koy defar Californie, ñooñu dañoo am seeni docteur yoo xam ne ay millions de dollars la ñuy fay.
Dëgg la.
Comme ay Kim Kardashian, ay Beyoncé, ay Nicki Minaj. Gis nga taatu Nicki Minaj ba ni mu defoon, woy ba mu yàgg rek benn xott bi dem ci suuf, mu jël ko ajaat ko. Moom dafa dem fayaat àll ju dul jeex comme ñoom Beyoncé, ñu defaraatal leen ko, parce que buñ la ko defaralee waroo tëdd jaaxaan, waroo toog, dañ lay defaral lu mel ni genre lal bu mel ni kaso, da ngay dëpp rek presque un mois.
Côté ngay tëddee, côté ngay tëddee, parce que bu ñu dindee biir bi dindi taati, côté ngay tëddee wet.
Déedéet, Da ngay dëpp, da ngay dëpp ngoo, da ngay dëpp, parce que soo tëddee côté sax mën na weng, parce que foog mu jël forme taat bi, foog mu jël forme taat bi. Am na ñoo xam ne dañ leen ko defaral tey, semaine bi ci topp ñu toog jël avion. Laay dans un an zi di tax mooy génn zi de buy tenn foo toog xeeñ.
Gaa yi demoon fan yi de di nga ne.
Ah.
Ah, ñi demoon ñëpp am nañ problème, lii la di ñi demoon ñëpp am nañ problème, ay zi lay génne. Yow tamit Grèce, yow tamit yow ngoo, Yàlla lu mu def lu ne dafa am fu mu ko teg. Yàlla deretu bët ak deretam, deretu nopp ak deretam, deretu gémmin ak deretam, deretu yàpp ak deretam, gereesu loxo ak gereesam, gereesu biir ak gereesam. Gereesu biir du dem ci taat. Biir dafa am ay oxygène yoo xam ne nii mën ngay noyyi ngelaw li di ko jël. Biir da ngay noyyi air bi di dugg. Mais yow gereesu biir nga def ko loo xam ne day jël oxygène, nga def ko ci taat, taat daa am oxygène ba pare, tàngaayu taat nga xam ne ci chaise anglaise lay toog, odooru day yi di ko dugg, graisse googu day mën a noyyi, day way. Graisse boo ko tegee ci cin day way.
Dana waar de.
Ko aca kii nañ live bi. Taat yi ma wane la.
Dañoo naroon a dem maag Zeyna, nañu ko bàyyi.
Laay ci déedéet, kii nañ live bi, bloqué nañ ko, yónnee nañ ma dara de.
Ah.
Xaaral ma est-ce que
dangay wax damaa juum rek, bindal ne damaa juum.
Est-ce que signalé wuñ ko?
Danga koy bind ne damaa juum, dem xamoo woon rek yooyu ngay def.
Déedéet, taat yi ma wane la, mooy loolu ma wane.
Waa, loolu la.
Xaaral ma tegal leen caq bi.
Tapote leen live bi.
Te kat borom taati ni ñu rëyee bopp, borom taati ni ñu rëyee bopp.
Billaay, kenn xam.
Kenn du leen tudd. Di tax ji borom taatu di tax yi ni ñu rëyee bopp. Man dama waaru man.
Maa ngi dee.
Yekk naa leen lu mel ni xeme, defal naa leen ay vidéo yu rëy, partagé ko.
Non mais kii leen rek, encouragé leen, nga sensibiliser leen.
Amuñu xel nga naan encouragé leen.
Ah, loolu moom ëpp naa encouragé soxna si lii moom.
Ngoone loo ci encouragé
Luñ ci mën a wax pour fa Sénégalais
Non, sensibiliser leen pour ñu bañ a def ñeneen.
Tapote leen, tapote leen, ngeen bind good life, tapote leen, ñu xam ne lii dëgg kii la. Tapote leen rek, lu ko mooy dañ naan yëfi caga la.
Sensibilisation.
Bës leen tapote bi rek.
Waaw daal, ñu wax ak ñoom daal, ñu génnee seen xel ci lii.
Tapote leen, bës leen ci chaîne or bi.
ni la Yàlla bindee na ngay dund no stress.
Mais ngoone, africain moo gëmul Man dama ne Seyni Seyni, nit ku ñuul moo gëmul boppam.
Waaye yow dem defari taat ba ñëw boo tëddee doo nelaw.
Ñun buñ jugee naan tubaab yi dañoo bon ak tubaab yi ay yéeféer lañ, tubaab yi buñ dee safara lañ jëm, te ñun li tubaab yi mel, tubaab faalewul dara nit ku ñuul. Amul benn tubaab buy ñuul ñuullu, amul benn tubaab buy def yëfi nit ku ñuul. Ñoom ñu ngi yem ci li leen Yàlla binde, waaye ñun nit ñu ñuul ñi ñu bëgg a nekk ay tubaab. Nga gis ku rocceeku xeesal ba yaram bi yëpp mel ni deru jasit ba siditi ji feeñ. Nga jël karaw gi la Yàlla may, xeeb nga ko, nga dem bëgg a mel ni karaw tubaab bi, dem songoo pirig boo xam ne mel ni kuy taaja booni xeef, nga jël ay rato. Li ma ne sànq Ndeye Gueye na ma baal.
Yaa ngi waas nag, yaa ngi ciy waasaale nag.
Li ma ne Ndeye Gueye du na ma baal, moom buy def xef du def rat, nit ñi rato la ñuy def, waaye moom ay caterpillar lay def ci bët yi. Weey nga mel ni ay da paquet puudaru bam. Non, africain moo gëmul boppam, nit ku ñuul moo gëmul boppam. Nañ waxante dëgg, nit ku ñuul moo gëmul boppam. Fi mu ne yii ñu BBL yi ñu gis yëpp ci brésilien yi lañ ko gisee, te brésilien yi Yàlla daf leen bind ñu yor ay yaramu góor.
Yaramu góor lañ yor ñoom brésiliens yi, seen taat yi rafet parce que dañoo góore. Te ñoom entraînement beeg montagne yi, brésiliens yi ci ay montagne lañ dëkk, dañuy dox di yéeg ci montagne yi. Xanaa xamoo BBL da ngay sonal sa bopp, mais soo bëggee taatu rëy booy entraînement di nga mën a am forme bu rafet, sa biir wàcc. Waaye africain, surtout sénégalais, ñoo tayal. Maa xaalaa ceeb bëccëg, ceeb ngoon, ceeb guddi, ceeb tàkkusaan, ceeb midi, di lekk ceeb. Ceeb dalay perdre sa énergie parce que ceeb bi dalay suukar la, jabet la, suukar si moo lay perdre énergie, da ngay tayal. Nañ waxante dëgg.
Ah waa Pape moom lu ñuy lekk lu dul ceeb nag, ñun dañoo am beneen lekk bu dul
Luy ceeb nag baaxul, ceeb day yàq nit.
Loolu lañ am.
Tey soo demee tey, yéen ñi nekk Europe tey, ku ci dem hôpital boo amee tuuti suukar dañ la naan wàññil ceeb ak mburu. Te ci Afrique loolu la ñuy dunde, ceeb ak mburu. Te pourtant dëkku tubaab bi dañ la naan wàññil ceeb ak mburu. Képp ku fi dem ngeen gis ko mu dagg biiram, dagg taatam, mi ngi nëb ci biir te yëgu ko, mi ngi nëb, yaram baa ngi nëb te yëgu ko. Ñi dagg seen biir, dagg seen taat yëpp, defaraat ko, seen yaram yaa ngi nëb ci biir te yëguñu ko. Dans 1 an, 2 ans ba 5 ans ci la ñuy gis conséquences yi. Moo tax duñu gudd fan.
Ah, métti na de. BBL moom.
Noppiwul ndànk sax.
Moom dañ cee war a faxas seen xel yi ba mu set.
Man de tegaat naa sama valise. Man moom tegaat naa sama valise.
Comme dañoo bëgg taat yu rëy, ñu jéem a xool beneen solution boo budul bi.
Ba pare yow looy defi ñu ne la ndax boo ci deewee amul problème nga signé. Xam nga ne loolu baaxul.
Yàlla tere. Dund bu neex bi ngay si ay dund dund mbaa dee.
Ba pare Anesthésie naar nga xam ne moo noonu la bañee nit ku ñuul. Anesthésie nga xam ne lu ne la ñuy jàmb defal la ko nga tëdd nelaw doo yeewu. Yàlla tere influenceur dulkati ndaanaan yi nga xam ne tekkiwuñu dara. Ñoom ñëpp seen taati ay coton lañ ciy ñuux. Influenceurs yi ñoo gën a pauvre, amuñu dara. Mais sénégalais yi ñoo complexe. Sénégalais ci boppam moo complexe. Sénégalais bala muy lay mën a topp ngay def influence, ñu gis ni yor nga 3 millions abonnés, yaa ngi sañse, yaa ngi nangam, da ngeen mën a ñeewaate. Ñeewaate gi ngeen di ñeewaate ngeen sénégalais, loolu ngeen mën ñeewaate. Ku dugg di teg ay yëfam ngeen ñee ko. Ak ñaar la sénégalais di topp: kuy influencer ak kuy wane boppam ñu ñee la, ak koo xam ne day jékki-jékki daan ne sama yaay, dem ci bàmmeel tiim yaay ji naan ko sama yaay ah tabaski daaw de fekkee woo ko, waaye ren ñoom ñëpp di jooy. Sénégalais yi daal man daal jaaxal ngeen ma. Kuy wax naqar ngeen gis ci seen bopp jooy ba wadd. Kuy wax non man daal seen allahu akbar. Daal xaw ma daal ñi daal defe naa daal non da ngeen ñëw ci at Ibaña tey laay fu taat la, du laay fu Nicaragua tey. Waxal ci xale yi jigéen ñi seen taat yi. Xam naa leen fi mu ne Nicaragua gépp a def demande nii, ñoom ñëpp a def demande.
Doo dimbale waa micro bi tamit
Yow man nekkuma Nicaragua de.
Ah, dama jaaxle kat de, man de ku def drapeau Amérique rek ma foog ne Nicaragua nga.
Bokkuma Nicaragua ak yow.
Ah, doo Nicaragua?
Non.
Ah, drapeau Amérique bi laa gis de.
Nicaragua.
Ah, yow fi ci visa nga.
Visa la.
Ibba, yow boo demee Nicaragua yow El Paso nga sax yow.
Déedéet, bi visa la.
Yow ku la xool xam ne yàggoo ci dëkk bii.
Ah.
Ku la xool sa kanam gii xam ne yàggoo ci dëkk bi.
Pourtant yàgg naa fi de.
Ibba, baax na.
Pambay man ay ree man moo jàpp man man maa wax quoi.
Looy ree?
Non, si Pambay rek quoi, si di xaw ma di tax waxuma.
Zidi tax bi lépp yéen la, yéen a ko waral.
Nan la ko warale?
Yéen ay ruux xale jigéen ñi naan taatu rëy ngeen bëgg. Yéen góor ñi, lu dal jigéen ñi yéen la.
Xale jigéen ñi kay ay dof lañ bañ leen di loo.
Problème bu jigéen ñi am rek yéen góor ñi la.
Non, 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 même non.
Yow tey xam nga ne xale bu jigéen bu amul taatu rëy doo ko doxaan, doo ko nopp.
Loolu mooy sëy lan mooy si taatu rëy, Pambay?
Waaye ku fi dem tamit ba dee soxla ba wuti keneen rek.
Ma ne loolu ngeen bëgg. Yéen yéen borom taat
Wala bu dee jëkkër mu takk keneen nga perte.
Yéen borom taatu rëy yi ngeen di wër nga naan lan mooy sëy taatu rëy. Yéen bañ ngeen ko ba taat ak ween ngeen di xool nga naan lan.
Oh Pambay.
Yow nga ni jaaroo Nicaragua te xam nga yéen a weer seen bopp. Bi ngay jaar ci yoonu El Paso bi yaa ngi nii xola.
Pambay du ma yow nag ah.
Nga ni jaaroo Nicaragua. Mani kaay tey man fii la Sembaaya da ngay jaar kër Mama Africa yëpp yaa ngi nii yow Ibba. Da ngeen fàtte delete vidéo yi.
Non, lii ni sama xarit la, du man.
Yaa ngi nii Nicaragua, xoola sa yoon waa ngi, yoonu Nicaragua baa ngi nii nga vidéo ko. Kër Mama Africa yaag sa xarit yaa nga noonu sol mbaxane bu xonk bi.
Mais Nicaragua liñ ciy bañ, liñ ciy bañ.
Bàyyi ko rek ci toolu Mexico yi.
Ne ko moo ma jaaxal te ay nit bëggoon cee dem te mënuñoo dem.
Ma ne ci moom ci tool moom ci toolu Mexico yi la commencé di vidéo.
Loo ciy looy bañ de, am na ñu ko bëgg te mënuñu ko.
Bàyyi ko rek.
Nicaragua bii de ñun ñëpp bëggoon nañ cee dem.
Pambay, yoon bi dafa kii quoi, moo tax ma bëgg a fàtte quoi.
Nga ni yoon wi.
Nee na yoon bi dafa kii boo tax ma bëgg koo fàtte, mais bu ko bañ. Sois fier de ça.
Non, non, man dama waaru xale yii.
Nee na yoon bi daal.
Pambay nag.
Te kat noonu lañ ma sonalee. Xola, gis nga fan yii yëpp maa ngi nekk ci sama jàmm, waxuma defuma dara, ñu may envoyé message. Xam nga ñu ci bari dañoo sama numéro naan ma Pape yow Ibrahima nag, yow Ibrahima yow di nga ma may jàmm.
Waaw.
Déedéet, waxuma la Ibou Ñaade, Ibrahima mii ci suuf.
Waaw.
Ibrahima yow soo foree AIS bu ñuy takkaate nga yónnee ma, soo foree xeexu immigration nga yónnee ma, su ma toogee nekk ci sama jàmm nga vocal ma naan ma Pape defal live tey, ñun sa boy yi, ñun sa boy yi.
Waaw.
Gis nga yow Ibrahima, xaara xaw ma ana nga boo demee yaa ngi bëgguma laa yéegal ndax boo waree wax une minute da lay jël 20 minutes pour nga wax.
Man
Non, man
Suñ la jégee
ak Zeyna mi naroon a dem daal, nañu teg suñu valise.
Yow Pambay, Pambay.
Nga ni?
Pambay, te lu ma tax ngay xawee sama sutura quoi? Man maa ngi nii jaaruma si visa bi nga dugg sama ay lii di ko di génn quoi.
Yaa xawi sa sutura yow mi yëg ci live bii. Yaa xawi sa sutura de, kenn
Yaa weddi di.
Salaamaaleykum.
xawi sa sutura. Maaleykum salaam Fatima.
Waaw, sëñ Pape, noo def?
Ça va bien?
Ça va, alhamdulilah. Maa ngi leen di ziar yéen ci panel bi yëpp, waaye maa ngi nuyoo.
Ça va bien.
Delloo ziar feneen.
Yow.
Ça va, ça va, alhamdulilah.
Ah Fatima, dañoo tiit xale yu jigéen ñi lii ñu nekkee nii Fatima.
Waaw, dafa doy waar nag. Ma ne ko dafa doy waar, waaye xanaa moom di gën a soññu rek ak di gën a conscientiser. Allo.
Man allo waa.
Wax léegi man xam nga lu ma bëggoon laaj Pambaay.
Ah.
Lu tax ñi dëkk France ñuy tëb France di dem Tunisie? France am na ay chirurgien.
Parce que xam nga France problème bi mooy France ñoom li nga bëgg duñ la ko defaral. Ñoom buñ la xoolee dañu la naan mënoo koo def. France bala France dëkku suu la. Tey bu tey xale bu jigéen bi bu deewee woon France ay mbokkam mën nañ ci am lu dul jeex. France dañ la koy defaral mu cher parce que cher bi mooy suñu xoolee ni sa der bi mënuñu koo ñaw parce que am na xeesal yoo xam ne kenn mënu koo ñaw. Am na ñoo xam ne seen santé mayu leen ñu def chirurgie bi. Mais soo demee ci dëkku naari ñoom amul xeesal amul ñàkk xeesal, dañ naan comme que nit ku ñuul nga te dund safu la ndax nit ku ñuul bëggul ba kanam kaay nga tëdd loo am baax na ñu ne la signeel nga signé. Tey boo deewee ñu ne yaa ko signé woon, wax nañ la ne danga ci mën a dee. Waaye bu doon France tey duñ la ko defal.
Waaw, loolu la nag. France loi yi dafa strict.
Yëpp France lu waa mook Amérique. Boo gisee américain américain black américain yi duñ ko defee fii.
Waaw, loi yi dafa strict.
Ñoom ñu ngi dem Brésil wala Colombie defee ko fa ñëw.
Déedéet. Brésil, Mexico, foofu lañ jëm.
Xëy Mexico la ñuy dem.
Man France Man France laa def.
Parce que foofu la gën a yombee tamit.
Benn américain daal moo nekkoon Florida di pikiir nit ñi ay silicone. Silicone mooy colbeeg ciment bi. Yaa ngi fàttaliku.
Waaw, mooy ciment.
Pikiir ko xale yu jigéen yi, pikiir ko travesti yi, mooy góor jigéenu travesti yi mu pikiir leen ko.
Mooy borom kanam
Mhm,
Ñu xëy ñu waaw mooy borom kanam yooyu, seen kanam yi xëy fii funki fii neewi ŋaami wàcc.
yooyu mujjee modde borom kanam yooyu.
Aha, kooku dañ ko tëj, tëj nañ ko life in prison, life lañ ko tëj.
Mhm. Du génnati kay.
Life. Léegi nag Amérique fii, Amérique suñ la xale bu jigéen bii dee tey ngóone mii su doon France la, ay mbokkam docteur bi dañ koy tëj, nangul licence am, tëj hôpital bi, ay mbokkam dañuy fay.
Mhm. Dañuy suur.
Amérique tamit noonu la.
Xaalis bu weex lañ leen di fay.
Moo tax moo tax léegi black américain yi dañuy dem Colombie def ko fa, su baaxee baax na, su ñàkkee baax, parce que day yomb, dañ la koy yomb parce que ñu koy def amuñu licence. Waaw. Hey.
C'est que yaram mooy loo xamante ni mënoo defandoo yu yëpp, mënoo dindi sa biir, def sa taat, defar sa ween. Il faut pas nga accélérer sa yaram lépp.
Mënu ta ne.
Lépp lépp lépp, non, loolu mënul nekk.
Mënu ta ne.
En plus
Soo waree.
Xanaa xamoo xanaa xamoo xanaa xamoo Fatima.
ngo mooy niñ koy waxee rek xam nga Yàlla moom. Mhm.
Fatima, bëñ yi ñuy dem sax di ko xoos di la dugalal yeneen bëñ, mën nga cee am cancer.
Bien sûr, dafa am risque.
Man benn docteur moo ma ko wax, mu ne ma kaa ñu defaral la sa bëñ yi. Ma ne ko sama bëñ yan? Mu ne ma sa simail bi dafa rafet, waaye kaa ñu tëjal la sa sacré Yàlla bi. Ma ne ko de man de sama bëñ yi, mu ne ma rafet na waaye nañ ko kii. Ma ne ko ma ne sama bëñ yi bu meloon ni wala mu sàggan, déglu ma rek.
Ah, sa Yàlla bi rafet ba dee ñu koy.
Ma ne ko man samay bëñ bu mu ne ma mën nañ la defal yu gën a weex. Ma ne ko ma ne bu meloon ni uul wala mu mel ni tiga dege doy na. Parce que docteur bi ci boppam, docteur bi moom moo ma ne bëñ day def cancer.
Mhm.
Mu ne ma cancer,
Yow de sa gémmi sa Pambay, sa sourire mooy sa charme, bu ko dindi.
Xam nga àdduna fi mu toll, médecine dafa avancé te tubaab yi Yàlla daf leen jay, dañu ànd ak seytaane.
mu ne ma bëñ day def cancer.
Donc ñoom maanaam lépp dañ ko bëgg a dañu en fait xaw ma nu ma ko bëgg a waxee, mais dañu nekk comme si dañuy dingat suñu boroom.
Yàlla.
Dañ koy wan genre que ne yow li nga def, xam nga, baax na, mais mën na am lu gën a baax, te lu gën a baax loolu musiba lay indi, parce que Yàlla moom moo xool jaamam bi ba ku ci nekk mu morcelé sa physique, bind la ni ko ne bind la ni ko neex. Donc yow loolu boo ñëwee bëgg ci defaat leneen, safaan bi rek nga ciy am. Peut-être di nga am lu la neex pour un certain temps, mais après mooy loolu dafa doy waar.
Non, non, yenn saa
Doy na waar de.
Mais nag rafet na de affaire bi.
Déggal kooku moom, yow moom.
Rafet boo xamante ne boo
Ah, Pambay.
Xam nga ñii xam nga xale yu góor yi ñooy rey jigéen ñi.
moytuwul yamal xiyam nga koy rafetee.
Lu jigéen ñi def ba dee rek ñoom ñii la.
Man de man mën naa kaa, man de su ma gisee Pambay man mën naa kaa fayal moom.
Kan
Ay def rek.
War na la.
ku koy def?
Luy fayal.
Ngay fayal de bëggoo ko ay dem dee.
Yow.
Ki ngay fayal bu ko mu ñëw dem dee.
Loolu.
Rafet boo xamante ne.
Boo moytuwul nga rafetee ko yamal xiya.
Pambay.
Man dama waaru man.
Pambay, su fekkente ne Pambay sa dënn rek ngay defar loolu 45 minutes, une heure de temps la, mais bu nekkee da ngay dindi
Fii xam nga graisse bi tey suñ ko dindee après automatiquement au fur et à mesure dañ koy def ci jour bi dañ koy def xam nga.
Dindi bi.
Ngoo laangoo Yàlla ni mu bindee doomu aadama mooy li Pape wax sànq.
Naam.
Gis nga graisse ween, Yàlla moo ko bind def ko ci ween, ci ween la war a des.
Non, waxuma loolu, damay leeral.
Graisse waaw, xam naa li nga bëgg a wax, parce que bu ñu dindee graisse bi directement dafa war a am fu ñu ko war a defaat.
Non, non, graisse bi moom da koo dindi, dañ koo dindi si
BBL la ñuy wax tey. BBL.
Ci biir bi lañ jóg jële def ci fes yi.
Waaw, ci biir bi lañ ko jële.
C'est ça. Mais Yàlla mi bind graisse def ko ci biir, moom moo xam li tax mu
Mbaye, tey da nga am gan.
Yow kii doo ko bloqué yow moom suy saaga doomu door xaw ma lan.
def ko fa, parce que foofu la war a nekk.
Mbaye, tey da nga am gan, maay sa gan, ma lay ziar sama xarit bi.
Hmm?
Yow Mbaye, kii moom fii saaga yow doo kii.
Ah, maa ngi
Mais Mbaye, li ngay wax nii, xam nga lu tax moom solo.
kan la ma téegal ndayam kan la
Mu ne mu ngi nii di fi saaga, xool ko mu ngi wax ay ku may xaw ma nangam.
Non, non, bàyyi ñii dañuy commenté rek.
daay da daanu ku may kat day doome xaram ji
Mbaye.
Subhaana.
cega xaram
Subhanallah, subhanallah.
ku may kat doome raam ji yow rek a war a dem ñu pikiral la sa taati defal la ci ziida di tax bi nga dee cega xaraama te njaay bi naan du lii lay waxati ku may kat kii mooy doome xaraam
Ñu koy
Mbaye, doo bu ci jaar waay.
ku may kat de la bind.
Dakar.
Ndiaye bu Mbaye bu ci jaar waay, bàyyi ah kii ay boy
Ah, duma ci jaar
Mbaaya.
dof ñooy commenté.
ku may kat.
Non, non, bu ci jaar waay.
Mbaaya.
Yo.
Mbaaya.
Bloqué bien, merci.
Ah.
Mbaye, léegi xam nga man lu ma lay wax.
Waaw, ma ne yaa ngi dégg, man dama bëgg participer tuuti rek, après ma wàcc. Donc pour
Aca.
Fatima, doo may une minute rek ah.
ñu revenir ci thème bi nga xam ne moo ñu fi dajale, mooy juste que xale yu jigéen yi, sama sœur yi, sama petite sœur yi, sama grande sœur yi, sama moroom yi, confiance en soi dafa baax ci doomu aadama.
Mm, mm,
Confiance en soi nag dafa nekk loo xamante ne nii nit nekkul ne da ngay xëy a xëy a xëy a xëy tey dal di koy am tey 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 tey. Loolu ci yar la.
mm,
Donc damay wax que ne
Man kenn kenn ëpp ma
Waaye yow bëy bi
maanaam sama
confiance en soi.
yow doo
sœur yi, seen doom yi nañu commencé dès le bas âge
Di leen jàngal confiance en soi. Moo ngi dem ci ne li nga am na la doy. Sa morom bi bu amee jesneer, yow nga am xartum, sa xartum boobu
Jël ko valeureel ko, mu gënal la jesneer.
mhm. Surtout.
Confiance en soi dès le bas âge nga koy def ci xale bi, mu yaroo ko, màggaale ko. Mais bu fekkee da nga yor sa doom, xam nga mu maanaam xaw ma nu ñuy waxee olof bi, mu séeneen, xam nga lu mu am bëgg ko, lu moroomam am la bëgg, loolu baaxul.
mën a ñeewaante Afrique
Nañu yar suñu doom yi ci doylu.
Lu mu
C'est ça, mën a
sénégalais dañoo mën a ñeewante.
gis lu mu gis ne loolu la bëgg, lu
ñeewaate.
Affaire confiance en
mu gis bëgg
Nañu yar suñu doom yi ci doylu.
soi de, wuy leen ma fii, wuy leen ma fii, nañ leen waxtaan waxtaan, wax dëgg ca la. Affaire bi du affaire confiance en soi ou autre. Man musuma ñee sama benn moroom, yar nañ ma fu ma war a yaree.
Ngoo pourtant foofu laa jëm.
Damay expliquer, damay expliquer, damay expliquer, dañuy waxtaan.
Dama débuté rek dama wa
Fatima, on est en train de discuter.
Dama des.
Je sais, mais ma tuuti rek,
Même tuuti ma yeggale rek, après nga ñëw.
Dama bëgg a wax, damay wax ci ñaari aspect. Premier aspect bi, dañuy ne ñenn ñi dañu amul confiance en soi, xam nga, moo tax ñuy dem di def yenn yi.
Non.
Loolu moo tax ma ne confiance en soi bi.
Loolu moo tax ma bëgg la expliquer, parce que man am na fu ma jaar. Parce que fii kenn ku ne yaa mën a nettali sa dund. Man musuma ñàkk confiance en moi, j'ai toujours eu confiance en moi.
Mais il y a des choses, quand tu le fais, il faut prendre des responsabilités. Il faut nga xool fi nga koy defee, il faut nga xool naka nga koy defee,
Il faut nga gëstu aussi noo koy defee. Des fois da ngay toog doo manqué benn confiance en soi, mais da ngay toog nga ne ah, man de sama ween yi dafa tuuti, wala ñu la naan doomu lingom wala nangam. C'est diamétralement opposé de ça.
Pourtant foofu laa doon jëm. Dama commencé ci ñàkk confiance bi ci sa bopp.
Nit ku
Bëggoon na bu ma jógee foofu dem ci ñi nga xamante ne nii dañ koy def pour le simple plaisir.
Waaw kay, foofu laa doon
Wala ñi nga xamante ni dañ koy def pour le plaisir, peut-être benn góor moo ma xool ne ma ah, sa ween yi daanu na, wala sa taat yi nii la, wala sa lii, wala sa laa.
Non, kenn du la ko wax sax. Loolu dafa am loo xamante ni ci nit la, ci nit ki la nekk. Taxul mu manqué confiance, mais yenn saa yi ñu xale jigéen
Ak mën a ñeewaate. Xale jigéenu jamono bi dañoo mën a ñeewaate, dañuy gis jigéen bu taxaw rek rafet, ñu ne Yàlla naa mel nii.
Surtout.
Am na ñoo xam ne, am na jigéen yoo xam ne dañuy sonn, ñu wax éponge seen biir soutien yi, dañuy sonn.
Waaw.
Suñu solee yére mu dënn bi daanu, affaire yooyu loo gis tolluwaay la.
Man def naa chirurgie. Aujourd'hui, c'est la chose que je regrette le plus dans ma vie. Pourtant ñaawul, deful dara, amul benn problème, tubaarkalla macha Allah. Mais bi ma demee ba ci kaaba gi, li ma njëkk a tuub su Yàlla sunu borom mooy chirurgie bi ma def, te defuma BBL. Maintenant yokku ba sama taat, yokku ma, wàññiwuma sama biir, mais dafa am loo xamante ne dafa am loo xamante ne dafa am loo dafa am loo xamante ne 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 loolu yëpp Yàlla la, loolu Yàlla la.
En tout cas képp ku koy def, doomu aadama bu koy def, que nga nekk musulman, que nga nekk chrétien, jàppal ne weddi nga sa borom, parce que li tax nga weddi sa borom mooy Yàlla bindee na la nii, yow bokkoo ni mu la bindee.
Def na fi lu nekk, Yàlla jéggal ko.
Mbaye Mbaye, doo organiser lii kenn kenn par kenn.
Mais dafa am loo xam ne tolluwaay la, dafa am loo xamante ne tolluwaay la.
Dama leen di wàcce sax, du ngeen ko benn bennal.
Waaw, dafa am loo xamante ni tolluwaay la. Nit da ngay def erreur, nit da ngay juum. Man aussi ba ma ko defee ba pare, tey damaa taxaw fii pour témoigner. Je l'ai fait, je vis en France, je vais pas prendre ma valise pour aller en Tunisie ou en Turquie. Damaa toog dëkk bi ma dëkk, ma am si ñoom seen liggéey confiance, ma def ko. Te bi nga xamante ni aussi def naa ko, lu ma regretté la. Moo tax man ma dugg pour sensibiliser, pour wax ne kii, mais pas parce que ñi ko def dañ leen di nekk di leen stigmatiser wala di leen xas wala di leen jaay ay affaire gën a gëm. Fii kenn gënu fi gën kenn, dañoo gëm Yàlla. Mais dafa am yenn saa yi da ngay def erreur, da ngay juum, du tax nga weddi Yàlla. Dama ne man def naa ko, def naa augmentation mammaire, te ba nga xamante ne dama dem ba ci kaaba gi, damaa taxaw, lu njëkk a dem sama xel, tooñ bu ma tooñ suma borom.
Mooy li ma ko def te dama ko jéggalu Yàlla. Loolu nag man la ak Yàlla. Quant à chirurgie boo xamante ni da ngay dindi sa biir, def sa taat.
Ak defar sa bakkan, la majeure partie ñu koy def dañuy dee, dañuy dee parce que dafa am ay risques. Munoo dëkk France, nga génn France, nga dem Tunisie wala nga dem Turquie pour ne yaa ngi jël sa yaram di ko jox kenn koo xamante ne xamoo ko ni dadaan nii def dalaa jaay benn
marchandise rek, affaire yooyu noonu. Fa ma tolloon jamono boobu ba def erreur bi, foofu la keneen toll ba jël valise am, bàyyi njabootam, bàyyi la. Ba ma koy def am naa ñetti doom.
Dem def erreur, Yàlla moom ci bakkanam. Te loo gis gëm-gëm boobu ngeen di wax nii, da ngay gëm Yàlla, wóolu ko, jàpp ba set, julli, daal di wóolu Yàlla, gëm ni Yàlla du la bàyyi nga dee foofu, nga ñaan ko, di dugg di woo ay di ñaan ci biir fi ngay defee. Te c'est anesthésie générale lañ lay def. Erreur la, juum la, nit ki fi muy toll la, stigmatisation bi da cee am part de responsabilité ak yeneen ak yeneen. Mais nañu bàyyi xaste bi ala ku ko deful foog ne ñi ko def dañoo lii wala dañoo laa, ça n'a rien à voir.
Waaye ngoo xam nga luy problème bi tey, xasuñu kenn te tey, mais problème bi mooy Sénégalais yi.
Waaw. Non, nañu bàyyi di dugg ci ngëm-ngëmu Yàlla yi, nekkuñu ci xolu ya nit ñi ba xam ngëm-ngëm fan la toll Pambay.
Waa déglul. Déedéet.
Lii affaire day am nit ñi
Sénégalais yi sooy wax ak ñoom, sénégalais yi sooy wax ak ñoom, foog nga tàngal ko. Boo fi nekkee di raay raayal, dañuy taxaw dem ne lii dangereux wul.
Day reyaate de, parce que à tout moment, même bu si 5 minutes, mën nga bañ a yeew.
Waaw, da ngay rey, da ngay dee de. Tey boo fi raay raayal, xoola, am na dof yoo xam ne demoon nañ ba ragal, waaye boo raay raayee rek ñu dem Turquie wala Tunisie.
Waaye dem dee.
Léegi Mbaye, xam nga man lu ma ci bëgg a participer rek, bàcc bàyyi la ngeen yeggali. Ngo maa ngi lay ziar sama système, maa ngi ziar Kali, di ziar yéen ñi fi nekk ñëpp.
Sama yaay yéeg na fa diriyaa, sama yaay moo yéeg, kilifa gu mag. Faa mbaw borom New York City, yaayu xale yi.
Sa yaay ñu ngi koy ñu ngi koy ñu ngi koy ziar, ñu ngi koy ziar bu baax.
Jeeg bu am maanaa bi, taalibe sëñ Babacar Sy bi.
Ñu ngi koy ziar. Man li ma ciy wax mooy
Dafa am risque boo xam ne moo njëkk a nekk ci li ngeen di def te du ngeen ci bàyyi xel. Mooy pour nit buy wax day wax aqulaay time. Gis nga naar yi ngeen di dem ci seen dëkk yi
di leen jox seen yaram yi, ñu leen di anesthésier, ngeen di nelaw, ñu am bépp accès ci sa partie yépp. Ñu ci bëri ci ñoom bu ñu sañoon der bu ñuul du exister ci àdduna.
Te ñoom duñ ko def sax.
Wax ji loolu ngeen war a
Loolu mooy première chose. Ñu ci bëri ci naar yi, ci dëkku naar yi ngeen di dem, nit ku ñuul buñ la gisee jaam lañ lay def, buñ la gisee mala lañ lay teg. Léegi nag nit
kooku tey bu fekkee yow yaak moom yéen a bokk di dund ci àdduna te moom nawloowu la, premier risque bi ci njëkk a nekk mooy dem war koo jox sa bopp mu anesthésier la. Beneen bi ci topp mooy que ñi nga xamante ni si ñi ngi ciy influencer ay nit di leen dem naan, dégg naa ci ñu bari ci ñoom ñu naan ay dañuy dem ñu leen di fay ñuy publicité. Nañu xam ni responsabilité bu képp ku fi jógee dem ci seen publicité yooyu, xool la ñuy wax jàpp ni dëgg la ba tax nga dem ci, lu leen fa dal ñoom dañ cee am responsabilité. Parce que nit booy influencer da ngay influencer lu baax, te ñoom ñi fi taxaw ci réseaux sociaux yëpp di ci influencer, koo ci wax danaan la jëlal booy dem di ko tàggu, lim lay wax mooy jëlal sa responsabilité.
Ma ne ñoom ñëpp daal bëgg lu yomb.
Cela veut dire
Xam nga lu tax bëgg lu yomb? Duñu fay, duñu fay, duñu fay, maanaam publicité bi duñu fay.
ngoo xaaral ma daaneel rek après nga jël. Yow xaaral ma man damay wàcc léegi après nga yeggali.
Vas-y.
Damay wàcc léegi rek après nga jël. Est-ce que comprendre nga? Tey nit bu
fekkee da nga dëkk ci réew, bëgg réew mi di wax ñetti nit di la déglu, lépp looy influencer nit ñi pour ñu dem ci war naa doon loo xam ni njëriñ lay doon, mais pas luy lore.
Te mboolem koo xam ni influenceur nga taxaw ci réseaux sociaux yi di ci influencer jigéen ñi pour ñu dem ci, yéen ñu ci baree bari bari xam ngeen ni li ngeen di leen di influencer pour ñu defi ko baaxul, parce que yéen ñi ko jot a def, kenn ku ci nekk ci yow yaa ngi dund douleur boo
xam ni ak ñàkk santé boo xamante ni si dalay leer ne tey lii nga dund nii baaxul, kon war ngaa mën a sauver ay bakkan yu bari, mais pas ngay influencer nit ñi naan leen dem leen defi chirurgie.
Lii baaxul, baaxul tey, baaxul ëllëg, te dara yóbbeewu leen ko lu dul sa forme bi ñaaw na, jekkoo say moroom ngay xool. Lan mooy problème bi? Ay ana xoolu leen ci ñi nga xam ne dañoo judd indiwuñu ay tànk di ay lafañ.
Te bari na ci ñoo xam ne dañoo judd tey indiwuñu ay bët, te ñoom ñooñu ñu ci baree bari bari nangul ndogal li leen suñu borom teg, moo tax bu ñu xamoon kenn kuy mën a faj seen jàngoro jooju
da duñ ca dem. Nit da ngay jiital sa bopp, gëm Yàlla. Ñi ngeen di dem ñu leen koy defal, ñoom ci seen bopp bu ngeen demee du ngeen leen fekk ñu def ko mukk.
Léegi pour lan ngeen war a mën a am yéen ñu ci bari ci yéen?
Ba pare Zal, ba pare Zal, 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 ba pare Zal, naar yu ci bari dañoo xam ne nit ku ñuul organam dafa dëgër. Suñ la cegee ba xam ne yow sa organe dafa baax, dañ lay rey. Bu ñuy delloo néew bi ay xotti kese lañ lay delloo. Continuer fi nga nekk baax na.
Bari nañu BBL benn rein lañ dese.
Demal Zal.
Benn rein.
Man daal li ma leen ciy wax, li ma leen ciy wax jox
Gars yi ñu yeggali mooy que képp koo xam ne mi ngi leen ci influencer, lim leen di influencer du lu baax. D'abord loo xam ni dañ lay wax ni la
ñoom boo ci deewee amuñu ci benn responsabilité. Deuxième bi, ñi ngeen dégg ñu koy def ñëpp te nekk Sénégal, seetaan ngeen leen, du ngeen ay dof. Ku ngeen ci dégg muy wax ci jigéen ñi ko jot a def, lim lay njëkk a wax mooy maa ngi dund métit yoo xamante ni si bu démb doon tey du ma ko def. Ku ngeen ci dégg mu koy def mooy
mu def ko ba pare, lim leen di wax mooy actuellement lii may dund ci douleur yéenewu ma keneen ku ko def. Kon képp koo xamante ni si tey jigéen nga, sa taat bi tàcc na wala sa ween yi tàpp na
ba tax nga bëgg a taxaw dem sacrifier sa bopp, ña tax ngay sacrifier sa bopp, boo demee ba ci yëg sa douleur, yow képp yaa ko yëg te ñoom duñ la ko sentir le. Te ñoom ña la koy wax naa di la xool naan la jekkoog sa forme nangam ak nangam, àdduna du neex ba ñu dugg ñoom ci seen biir naan dañuy dem di ko defi. Kon ku leen ciy influencer, mi ngi leen di influencer ci loo xam ni dara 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 lu baax amu ci, te wér gu yaram amu ci, te bakkan xaj na ci, te ku ci dee yaa perte. Loolu laa amoon lu may wax, maa ngi jégalu bu baax.
Dëgg Yàlla. Waa kay léegi coach may ma chérie tuuti, ma sama yaay dafa dugg, muy nit ku baax, ngeen may ko rek, xam naa du yàgg ndax moom grande dame la, ajaratu Fam Mbow mu baax mii, borom New York City, nga xam ne tabaar fakal la, xale yu bari ci moom la ñu jaar, mu nekk jéeg bu ñëpp respecté ci communauté sénégalaise bi, mu bokk ci ñi jiitu ci dëkk bi, am fi jom, nangoo liggéey, borom faa xeer bréding.
Salaamaaleykum.
Ci ñi ëpp njëkk a ubbi salon New York ci la bokk.
Xale yu bari tey moo leen jàppale tey ba ñu mën a am lu baax lu ne. May ñëw New York na di ñoom ci salon ba ma dëkkee New York, mu nekkoon sama yaay, nekkoon sama xarit, defal ma lu ne, macha Allah. Ba ma jugee New York, chaque jour ma dem salon, lu ma jaay mu jënd. Xale yi dëkk ba ñëpp yëkkati seen xaalis, buñ ma waree fay teg ko ci loxoom mu jox ma ko. Mbow ngaa la uude doroobe, suma yaay, suma xarit. Xam naa sax xamoo live, maa la lonk nii. Xaaral ma tëjji sa micro bi. Fi mu ne mi ngay patine, ñemewul nit. Mbow.
Salaamaaleykum Pape.
Ci loone namm naa la.
Li ma dugg nii sax xaw ma ci dara, ndax man damay romb rek di seetaan. Vraiment.
Billaay ndeysaan. Taalibe sëñ Babacar Sy.
Mais li ngeen di waxtaanee dafa am solo. Pape, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Damay déglu sa ay waxtaan toujours, mu positif lool jëmale ci xale yi.
Ndeysaan.
Mais li ngeen di wax nii dafa am solo, ndax question de vie ou de mort la. Te bakkan kenn du ko fooye. Dafa am loo xam ne dafa jóge ci suñu société bi ñëw ci ñun, ñu xeeb ko, te mooy gën a tax nit ñi dem di changer seen yaram, muy bully li américain yi naan bully. Maanaam da ngay gis nit ki di ko saboter ay sabotage yu sew. Doo ko xas, mais danga koy saboter ay sabotage yu sew. Loolu mu ngi njëkkee ci biir kër yi.
Moom la Fatima doon wax léegi.
Xam nga lu tax ma bëgg américain? Américain day kañ doomam. Dangay gis mu yore doom bu ñaaw, doom bu mel naka sedul noonu, doom boo xam ni dafa am ay manquement, doom bu wérul, nga xam ni day yóot, day def li, day def li, ñu indi ko ci salon yi teg ko mu léttu, ñu koy tiim naan ko "You beautiful."
Dëgg la. Naan ko "You beautiful", xale bi waa.
Sa ñuulaay bi dafa rafet. Nga ni américain, sa américain boo bëggee jubóog moom, ne ko sa doom dafa rafet, léegi mu bàyyi histoire, dootul wax ak yow dara. Kon loolu dafay jëkki ci sunu kër yi ñun. Léegi gis yaay bu romb doom, romb doom sax di ko xas, di ko fawaale.
Ne ko sa bopp bu gudd bi ak sa ñaawaayam.
Mag buy romb xale di ko fawaale. Loolu dafay màggee. Xale bi du am confiance en soi ba ni muy jëmee mag. Bari na mag ñoo xam ni amuñu confiance ci seen bopp, du loo xam ni gënal na leen, du loo xam ni ñoom sax seen bopp xamuñu ko. Mais Pape, li gën a important,
Gis nga faa, loolu doguma la ci, gis nga man faa loolu faa, loolu doguma la.
risque risque
Man bi ma nekkee Afrique, ku ma daan xas, xam nga loo may wax, sa mbagg yi mel ni porte-manteau. Su ma gisee koo xam ne mbagg yi dafa aju sax, su ma ko gisee dama naan man ndekete nii la sama mbagg yi mel. Léegi bi ma ñëwee Amérique, américain yi dañ may gis naa ma ay laaj yoo poste, ñu ne ma sama poste bi dafa rafet.
Yee, dañ lay wax ne la Pape, you look like a model.
Ñu ne comme sama mbagg, ñu ne ma comme sa mbagg yi ni mu yaatoo dafa rafet. Ndekete man mbagg yi rafet laa am. Sénégal nag ba ma fa nekkee, ñu naa ma dafa mel ni porte-manteau. Su ko defee bu may dox di ko aj, ku ma gis sa mbagg aju rek nga foog ne daa aju. Te man mbagg Sénégal ku leen topp.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, yu mel noonu.
Dama
Nuyu naa la.
Léegi Pape, ma yeggale rek ci lu gàtt.
Waaw.
Risque yi di feebar après, risque yi nga xam ni loolu sax garaawul. Risque bi gën a garaaw mooy man dama toog di seetaan
fii ci télé Amérique, am benn famille ak ay xarit ñu def groupe dem ci dëkku naar yi, dem defi surgery. Biñ defee surgery bi, am na ci kenn moo ci gën a mag, mais moom bosam muy feebar rek.
Di feebar depuis ba ñu jógee foofu ba ñibbisi. Bi mu ñibbisee muy feebar di feebar di feebar, ci télé laa ko seetaan de. Bi mu feebaree mu ne xaaral mu dellu ci docteuram bi nekk fii Amérique, mu defalaat ko check up
ci yaramam yëpp. Biñ defaree check up bi, parce que dañ jàppoon ne moo si gën a féete mag, xëy na dooleem bariwul, xëy na yaramam dafa bàyyi, xëy na amul énergie bu
pour fight li nga xam ni moom lañ ko defal. Mais bi ko docteuram seetee ba defal ko physique am yépp, xam luñ fekk ci moom? Benn rein.
Loolu laa doon wax léegi.
Benn rein.
Yëpp dañuy dindi sa rein yi.
Kon kooku dindi nañu rein, te trafic d'organes dafa xew. Nit yi dañuy fay ay millions de dollars pour benn rein.
Surtout rein wu africain.
Di ko jëlee fu nekk fu nekk. Te ñun africains yi joxuñu ñu benn valeur. Ñun ñoo jox suñu bopp valeur, mais kenn faalewuñ.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Ñun tubaab faalewuñ, naar faalewuñ, keneen faalewuñ.
Merci beaucoup.
Donc ñun ñoo war a am suñu fulay bopp ak suñu fayday bopp, xam ne ñun ni ñu mel mooy beauty. Liñ naan beauté dëgg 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 dëgg, Afrique la
fekk baax. Ni suñu yaram mel rek, nit ki noo mel rek mën nga jongama ci ni nga mel, noo mel ak noo mën a mel, benn tànk, benn loxo, benn bët,
noo mën a mel mën nga ci jongama ba toj àdduna bi. Donc loolu rek laa bëggoon ngeen attirer seen attention. Ba pare ñi jot a dem Am ay problème de santé, nañu dem xoolaat seen yaram ndax dara manqué wu ci. Waaw, loolu moom bu yeboo ku defoon opération nga dem xoolaat sa yaram, bu dee yaa ngi feebar nga xool ba xam ndax dara manqué wu la. Pape, maa ngi lay jaajëfal, du ma téye ligne bi, kontaan naa. Gis naa liggéey bi rafet ñu ngi liggéey vraiment
Acca jërëjëf waay Mbow.
Waaye
Dinaa ñëw New York
innovation.
Ma kii rek ma nuyoo rek
nag, naa la seet si.
Amul benn problème, ñu ngi lay xaar.
wàcc. Man ko ma nuyoo rek wàcc.
Waaw, nuyul ma ñoom Anta, dégg nga. Waa kay Mbow.
Dinañ ko dégg incha allah.
Fatima, Fatima, eggalil ñu may calcio mbër, ñu may calcio
Waaw, ma eggali.
Dama man nag dama
mbër. Xam naa bu siifee dëkk bi yëngu. Waaw, di nga ñëw borom lapito, may ma rek, après di nga ñëw borom lapito. Xaar Fatima eggali, calcio ñëw, après borom lappi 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 nga ñëw. Saa Touba siif, sama yaay ñëw. Fatima acca.
Ay te mi ngi noonu kon mën naa ñëw. Waaw, man li may wax rek mooy comme li Fa wax léegi mooy body shaming bi. Sénégal dañ ko ñàkkal fayda te dafa nekk loo xamante ne nii
Tapote leen live bi, dañ ko dañ ko restricté. Tapote leen live bi, acca waxal.
Dafa am loo xam dafa nekk loo xamante ne nii confiance en soi bi ma doon wax, body shaming baaxul. Sénégal da ngay am sa doom topp ko naan ko sa bopp bu rëy bi, sa bopp bu rëy bi. Xale bi fu mu toll moom dans sa tête day jàpp ne boppam bi dafa rëy ba loolu day nekk complexe ci moom. Xam nga comme li nga doon wax léegi, yow sa sœur yi dañ la doon wax xaw ma sa mbagg yi xaw ma lan ak lan. Man damaa gàtt, c'est ça, man dama gàtt pata.
Comportemental. Portemanteau lañ ma daan wax.
Man suñu kër dégg naa fa kanet, ñii dañ ma daan wooyee kanet, ñii di ma wooyee pain riche, ñii di ma wooyee pomme.
Ndakate mbagg yu rafet laa am, ndakate mbagg yu rafet laa am. Bu ma entraîné ba taxaw samay ceene, mbagg yu rafet, ñu naa ma muy mel ni portemanteau, ñoo bon.
Mi ngi noonu. Donc yow da ngay nekk xale, xam nga ñu jël benn affaire di la ko wax, yow da ngay dem ba da ngay complexé.
Demal.
Léegi complexe boobu nag moom yow loolu da nga koy def ci sa bopp, moo loolu mooy indi yow bis boo demee ba mag, yow première chose booy xalaat dërëm ñaar dërëm boo am, bu fekkee amoo benn confiance bi en toi, yow li ngay xalaat rek mooy maanaam sama biir bu rëy bi naa dem wàññi ko, xam nga sama ween yi nee nañ dafa tuuti naa dem yokku ko, sama ween yi nee nañ dafay lang naa dem wàññi ko.
Da ngay bañ sa bopp.
Maanaam nañu kii daal, nañu gën a rafetalaat, xam nga, bàyyi body shaming bi. Et puis xale jigéen ñi tamit ñu bàyyi ñeentaate. Koo gis internet, vie bi ñu lay won ak vie bi am du ñaari vie la. Dañuy ñëw léegi filmer benn vidéo ñëw tegal la ko, nga foog ne kii loolu lay dund, fekk peut-être vidéo boobu benn yoon la koy def ci mois bi wala benn yoon la koy def ci semaine bi. Xale yi nañ bàyyi ñeetante, ku nekk li nga am na nga ko doyloo. Ni la Yàlla bindee, sante ko Yàlla. C'est ça quoi. Maa ngi jéggalu ñëpp, man maa ngi wàcc.
Jërëjëf, jërëjëf waay. Léegi ko calcio mbër.
Mbaya gaawal ma siif bala may dugg ci oto bi.
Eh, may ma rek nga naan bàyyi ma ma siif. Calcio siifal mbër.
Asalaamualeykum wa rahmatulah wa taala wa barakatu.
Hey, maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw Yàlla bi ñu jullee ci bi ñu sant Yàlla jul ci yonent bi, sant sunu ñaari waajur, di leen sant yéen ñi fi nekk ñëpp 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 ak ñi seetaan. Di wax ni yow Pape Mbaye, yow mi kaw ku baax nga, parce que Gambie boîte de nuit ba ma daan liggéey daan nga ma fa fekk, daan ñëw foofu di teral ay Sénégalais, di teral ay Gambien, boîte bi ñuy wax cosaan.
Ndeysaan.
Cosaanu kii bu kii bi cosaan te nekk ci Sénégambia.
Bu Cheikh Fall.
Waaw, bu ñoom Cheikh Fall, waaw, fekk ma fa tay laay foo gis sa mbokk Sénégalais ci da nga koy teral, loolu moom mën naa ci teg bët quoi. Waaw, xool ko foofu dara bi, kon xool ko foofu ci seen, xool ko sama néegu yaay foofu. Waaw.
Borom bi yow it bilaay yaay bilaay mbaa yaay kacapa.
Lé lé
Kalsi.
Léegi Pape Mbaye.
Waaw.
Li may am lu ma wax foofu noonu, gis nga loolu noonu sax jërul sax may wax di waxaat quoi, parce que yow wax bi da nga kaa wax ba pare. Xam nga sànq am na loo wax lu am solo, nga ni tey jii chinois yi xaw ma ak japonais yi ku leen ëpp xaalis amul, te tey jii doo leen gis mukk ñu def loo xam si lu dul noonu. Pourtant loolu yow wax jooju rek jeexal nay wax, jërutul sax ñuy waxaat leneen di ci teg. Loolu rek jërutul sax ñuy waxaat leneen di ci teg. Gis nga doomu aadama, nit ki li la Yàlla bindee noonu nga war a bàyyi sa yaram, parce que àdduna dafa nekk loo xam si gis nga xanaa moo ni Pape Mbaye tey ma la wax benn affaire doo ko gëm. Est-ce que xam ne nit cëram yi amul benn bu ci tolloo wala xamoo loolu? Tey jii nii ba ci bët, yow tey ji fi nga nekk noonu sa ñaari bët yi xoolal, gëmal sa benn bët bi nga xool, après nga gëmaat sa benn bët bi nga xool, ñaari vision yi sax bokkul, muy yow muy man ak kum ci mënta doon, parce que suñu borom moom moo la bindee noonu. Léegi nag yow doomu aadama, xam nga tey ji sax man li ma gën a metti xam nga lan la, mooy tey ki nga xam ne moo génn àdduna tey ji, kooku tey ji nii ña koy tiim di koy ñaanal ak lu ñuy wax wala buñ demee ba ci digg ba seen xel dina am ci lu mu dem. Loolu lu ko gën a métti amul quoi. Affaire moom du waxtaan wax dëgg jàlla, mais man lu ma métti la. Man dama gis ay commentaire ay suñu mbokk jullit comme moom di wax wax yoo xam si wax yi ñaaw, te tey ji ndeysaan loolu lépp war na mën a ñàkk. Loolu lépp te ñun ñii jaruñu ko de. Wallahi wa taalaay, billahi wallahi wa taalaay, gis nga doomu aadama ku nekk ne la Yàlla bindee da ngaa war a bàyyi sa yaram noonu, mais jël sa yaram di ci boole loo xam si tey bokku ci. Te sànq wax nga benn wax boo xam si loolu yow mën na ba ëllëg sa mundi la cancer ak leneen ak leneen ak leneen. Mais ngir Yàlla ak yonent bi, billahi wallahi wa taala, nit ki ni la Yàlla bind bàyyi noonu. Àddina loo rafet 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 rafet, boo xëyee da nga gis koo xam si moo la dàq 100 000 yoon. Loo ñaaw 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 tamit da nga gis koo xam si boo xëyee yow yaa ko dàq. Kon lan moom moo fi jëree suñu borom ni mu la bindee yow nga ne da nga koy dindi? Parce que Yàlla loolu dafa nekk loo xam si lu mën a ñàkk la quoi. Loolu rek laa amoon loo xam si lu may wax. Loolu
Jërëjëf waay, mbër yi yéen a yaru.
Ah, di kontaan nag ci yow, Kontaan ci yow bu baax a baax, parce que wax dëgg Yàlla nit ku baax nga quoi.
Bilaay mbër yi yéen a yaru. Maa la gën a maa la gën a kontaan ndeysaan.
Waaw.
Kontaan naa trop waaye sama xarit boobu.
Man Gàmbi lañ xamante ne ndeysaan ku baax nga.
Ndeysaan kenn gën a la kontaan nañ, jërëjëf. Waaw.
Jërëjëf.
Léegi Léegi Sa Touba, yow waxal nga may ñu comme que da ngay dugg ci terrain bi lappi lappi ñëw.
Kontaan naa.
Non, man kay maa ngi nii xëy di mbaaya, maa ngi nii ci oto bi. Léegi yow maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñi ci live bi ñëpp, maa ngi leen di siyaar. Mbaaya, li ma lay wax mooy Sénégalais laay jëkk a waxal sax, parce que du kenn moo ko bind. Ñoom nañu ragal Yàlla te seet li ñuy def. Pape Mbaye, am na vidéo yoo xam ne boo ko seetaanee ba gis commentaire yi da ngay toog nga ni ndax Yàlla def na ci ñii xolub jullit wala ñii ndax ay jullit lañ. Wallahi barke Sëñ Basiiru, am na loo xam ne mën na ñàkk. Gis nga nit su dee nekk sax di nekk ba nekk ci lu bon, su faatoo da ngay ñaan Yàlla suñ borom mu jéggal ko, yërëm ko, ni ko yal na ko Yàlla xaare àjjana, ña ko fay fekk ak ñam fay fekk. Mbaayaat sa maire bi doo tëj micro bi. Ñooñu nga ngay ñaan loolu te Yàlla rek tax, waaye ñoom ñu bëgg a nekk ci commentaire yi bëgg def nii. Mbaaye benn naar baaxul, ma wax la ko, ma wax la loo xam ne xam naa ne su ma la ko waxee ngan ma Sa Touba loo doon def bañ di la jaay. Mbaayaa ci oto lañ nekk di dem Libi, ay naar ñëw ci ñun 12, naar bi jënd huit personnes. Barke Seydina Mohamed, taxaw nii di waxaale comme kuy jënd xaru Tabaski. Sama bakkanu nday ak Yàlla bu ma yegg Barke laa ilaha illallah, Yàlla bu ma yegg fa may liggéey, dara jëy Sëñ Basiiru, billaay wallaay wa taalaay,
Di jënd ay nit.
dara jëy Xaadimal Mustafa mais yaakaar addina ak àllaaxira. Taxaw nii di waxaale ni kuy jënd xaru Tabaski, billahi wallahi wa taala, barke Xaadimal Mustafa. Moo tax su ma gisee nii ñii dañu xamul. Xoola naar ci àddina, naar
benn moo ci respecté nit ku ñuul, xaw a respecté, muy marocain moo ci xaw a respecté nit ñu te xam nañ ni sénégalais day dee, mais égyptien, algérien, tunisien ay doomi xaraam lañ. Ma wax la ko fii, barke billaay wallaay wa taalaay, baaxuñu.
Jënd nit.
Barke Xaadimal Moustapha, taxaw nii di waxaale, billahi wallahi wa taala, sama bakkanu ndey, Yàlla bu ma yegg fa may liggéey.
Léegi bi mu waxaalee mu fay, ñu jox ko nit ñi mu dem.
Cent xool su la comme yow su la jëndee 100 dollar da lay yóbbu ba nga set mu sumi la. Du xam nga pënub camion da lay wékk sumi la ba nga set, yor ak liif di la dóor pour nga yuuxu di woo say bokk pour ñu dugalal ko xaalis pour mu bénéficier wu. Xam nga maam Baara no stress mi nekk ci internet bi, xam nga ko?
Waaw.
Ñoo bokkoon benn lal bu ñu doon fanaan, ñoo ànd ñëw fii. Loolu moo ko tey.
Yéen kon ci gaal yi ngeen
2014 ba pare xoolal ñu attaque ñu ci géej gi, génneel ñu ay fital. Baara bu dee nelawul
Yéen kay lee tax ngeen di wër di wax rek.
Baara bu dee nelawul, Pambaay, li ma lay wax ni Baara no stress bu dee nelawul dina la ni la Sa Touba moom xam na bu baax lu métti. Pambaay, lu métti ñu koy dund. Pambaay toog nañ, Pambaay toog nañ 4 jours yoo xam ne naanu ñum ndox, lekkuñu dara. Barki salaatu fatiha, billaay wallahi wa taala.
Ñu leen di dóor rek.
Lekkuñu naan. Non, ñu dugal ñu ci benn ruq quoi, wax bu ñu dem parce que boobu dañu war a ñëw ci ndox mi. Moo naar baaxul. Nit ñi même ñi nekk, même fu waay man di nekk ci àddina, gëmal sa bopp. Fii Yàlla mooy may, Yàlla mooy defar nit, Yàlla mooy sàkk nit. Tey ku sañoon da ngay doon milliardaire. Lan moo tax ñu naan la borom lam bu diis? Xam nga am ñoo xam dañ leen wax borom lam bu diis. Fi mu ñu bëri xam nga lu ñuy wax diw nangam borom or ba, mooy ku Yàlla, mooy ku Yàlla darajaal, ku am maqaama, mooy koo xam ni léppam jékkul mais xalaat na ni moom lim am jekk na. Loolu mooy borom lam bu diis. Kon xoola nit ñi nañ def très attention te xool bu baax a baax
li ñuy dugg ay dem di sensi ji ween ak ay bët ak comme li sa doom ndey bàjjan wax na ko. Bàjjan dëbb na dëkk bi dem ci ngoon gi, toog naa fa
46 minutes yoo xam mënu maa dem. Dëbb na dëkk bi démb ba mu nooy nepp. Bàjjan am soo bàjjan démb dëkk dëbb na dëkk bi te lam wax dëgg la. Nit ñi nañ bàyyi ay dem ci sens ji ay wee nag ay defaraat seen ginnaaw yooyu yëpp ay caaxaan la. Yàlla bi mu la sàkkee jox la lim lay jox, da ngay gëm ni lii la la Yàlla jox. Mënoo dem sens ji ko ba Yàlla jox la beneen bànneex boo xamante ni du bokk ak bi nga war a yëg ci àddina, mënul nekk. Mbaayaa maa ngi tuub tey jégalu bu baax nag, maa ngi tuub, mais sénégalais yi ngeen rafetal ngir Yàlla ak jëmmi borom daar mi ne mii bind ci commentaire ay Yàlla na dem sawaraak ay kii lim doon def baaxul. Yéen ñëpp arrêté leen loolu. Ay jullit ngeen te jullit day def yëfi jullit, parce que nag ku wane ginnaaw ba nga ku lay ñaanal ay xulwa ak i lixlaas pour suñ borom jéggal la yow ak ña nga fay fekk ak ña la fay fekk, parce que nag dee kenn xamul foo koy defee. Nit day xëy fii añ wala mu julli dong toog dee, Yàlla néewul kenn da ngay feebar ma rey la. Nañ def très attention. Maa ngi tuub tey jéggul baax a baax, maa ngi siyaar ñëpp. Mama FC maa ngi lay bége bu baax a baax, suñu yaay jooju borom Dubaay, maa ngi lay warmaal bu baax a baax ak yéen ñi ci kaw ak ñi ci suuf ñëpp. Maa ngi jégalu bu wér a wér nag, maa ngi tuub tey balu àq ñëpp. Mbaaya yow doom yaay jàmm xéewal.
Waa kay jërëjëf waay. Léegi Lappi lappi waxal après ñu jox mama FC su waxee mama Fa tàgg.
Jaajëf.
Salaamaaleykum. Pape Cissé maa ngi lay nuyu.
Waaw, fi mu ne kay laay Dama war a dem ca
Tey ni ma naa la siyaar naa la, maa ngi lay déwénate bu baax.
Pape Cissé ah tey de tey de Yàlla ma
Pambaay ki yéeg ki yéeg nag Pambaay ki yéeg nii nag dama lay wax yóbbanteem. Ku la bëgg ngi, ku la soppa ngi nii, ku la yàgg a topp.
Ndeysaan.
Barke Seydina Mohamed, ku baax sama doomu ndey. Yor ay magasin ci Sénégal di jaay mbubb yu baax yi yëpp, bëgg la yàgg yàgg ma ko wax nag.
Waaw.
Tey li ko yégal si live bi sax xamuloo ko, mi ngi noonu nekk nit ku baax.
Pape Mbaye maa ngi lay baalu àq.
Ndeysaan. Ñu ngi lay baal.
Ndax xëy na xaw ma la sax, waaye bu doon benn fan xalaat naa ko ci yow leneen.
Baal yëpp.
Bi ma commencé ci la suivre ci laa xam ni nit ku baax nga. Te Sénégal Yàlla na ñu yeex a xam doomu aadama. Gëm naa ne nii ma la bëggee doo nit ku bon Pape, ndax dangay bëggal nit ñi. Te wax dëgg Yàlla gën ngaa xam Yàlla ñu bari Pape. Man li tax ma bëgg la mooy ni nga xamee suñu boroom te danga respecté Yàlla suñu boroom. Li nga xam ci Yàlla suñu boroom, man damay toog ma ne pourtant Pape li muy wax nii man sax xaw ma ko. Te ñu ngi lay dëkkal foo dëkkul wala ñu ngi yaakaar ne beneen façon nit nga. Kon yëpp man dama la avant tout dama lay jéggalu la baalu àq, ndax àdduna moom kenn xamul. Man daal li ma la wax mooy dama laa bëgg daal sama biir xol, man xawma lan la. Bi ma commencé di la xool di la diglu ni ma la sentiree sama biir xol, ci laa xam ni Pape doo nit ku bon de. Yàlla nañ suñ borom suturaal. Waaye lii ngay sensibiliser nit ñi nii, Yàlla na la ko Yàlla fay, Yàlla la Yàlla dimbali te Yàlla na ñu yeex a xam. Mais daal nit ku baax nga. Man daal Pape dama laa bëgg sama biir xol, billaahi.
Maa la gën a bëgg, kontaan naa sama xel.
Waaw. Maa ngi jéggalu nag bu baax a baax. Musuma toog ci seetaan live ba heure bi, musuma dugg live. Pape Cissé mi woo naa ko di ko wax ne ko Pape ñi xawma lan la, mais dafa am lu ma sentir ci moom. Te loolu xam naa la Yàlla la, ndax sell naa sell koo xam ne du ma bëgg nit ku bon, te Yàlla rek moo tax may wax.
Boobu ko ba tey ndeysaan di ma ko wax. Moom mi sax wax naa ko sa yóbbante, yónnee woon naa la audio am boo fàttali ko.
Ndeysaan.
Bàyyi.
Wallaahi Yàlla na suñu borom suturaal lool rek. Tey moom yaa tax ma toog fi ba heure bii.
Ndeysaan.
Reetaan naa, damaa ree bay bëgg a dee. Dangay wax ay wax yu xoromu, mais danga ciy lancé waale ay message.
Waaw mais dama wax yu goromoo.
Waaw.
Dama waarukat xale yu jigéen ñi lu ne la ñuy def ci seen taat yi: kaani, supame, batanse, yéet, tuufa, gejj, bulet, ah
Ndeysaan.
Barke yonent bi Yàlla Toppeewu ko dara.
laurier. Oh.
Waa Mbaye
Yàlla na
Garaaw na ah.
Dina rey nit.
Jërëjëf Fatou Cissé, kontaan naa ci yow.
Non.
Moom tamit nit ku baax la. Ñoo tase woon Dubaay bi muy ñëw Dubaay, période boobu maa moo ci laa ñoo ñëwandoo Dubaay, mais musul changé. Nit ku baax a ngi nii Fatou Cissé moom tamit, macha allah. Wallaahi wallaahi.
Kenn du yow. Borom baax
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Lu baax ngay wax
Kontaan naa.
Moom Dubaay la ne yow Dubaay nga ne.
moom ngay def te moom it ngay jaay.
Fu mu ne Dubaay?
Déedéet, moom mi ngi Sénégal.
Sénégal.
Ndeysaan, macha allah waaye.
Wallaahi.
Ndeysaan.
Yàlla suñu borom defal
Doy na waar daal. Sénégal daal doy na xale yi ji tey suñu maam yi daanuñu dund lii, suñu maam yi dañu yoroon yaram yu rafet di ci diw karité, ñuul ñuulaay bu rafet, civilisé, jekk, bu ñu génnee seen jëkkër yi nopp leen. Waaye léegi xale yi jigéen ñi koo ci gis mi ngi mel ni buubu golo, taat yi wakk, weeni Weeni ay gamb daal.
Mbaaya.
Dama waaru.
Mbaaya, dañ lay fekk.
Yaay.
Maa ngi nuyu ñoo fekk ci live bi ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu sa tata bi Faati borom New York, di la wax ni li nga wax lépp dëgg la. Xam nga ñun sénégalais lan moo ñu sonal? Te ñun defe naa comme li may wax rek sànq ba léegi, maa ngi dégg ku nekk di dugg di wax naari naari naari. Gis nga médecine naar yëpp, naar dafa baax. Nu ko bëgg a wax sax, bu ñu waxtaan ci côté bon, àdduna fépp moo am bon. Naar yi yàgg nañuy chirurgie ci àdduna bi di opérer ku ne, mais dafa fekk ne ñun sénégalais lu ñu ràbb rax ci dënk te lu ñu dugg mu ëpp. Waaye chirurgie yàgg na ci àdduna. Dañuy wax naar yi dañu bon, dañu bon, mais naar yi am na ci naar yoo xam ne fii dëkk bi ma nekk, parce que Seydina Mohamed, boo duggee ci hôpitalu naar yi, buñ la fajee da ngay sauver, da ngay bëgg a dee, mais Yàlla may na leen ci côté médecine. Bon nag am na fu ne, mais ñun sénégalais yi ñoo war a ibbi suñu bopp, ibbi suñu xel.
Yow naari bonuñu, ñun ñoo bon. Ñun ñoo bon, waaye naari bonuñu. Continuer.
Xam nga lan bon, xam nga lan mooy tax mbaaya opération yàgg na ci àdduna. Man dem naa ci clinique gu naar yi nekk fii yëpp, Jumeirah 1, ñiy defar bëñ yi, ñiy opéré nit ñi, ba si ñuy dimbali nit ñi pour ñu am ay doom, am na fii ci clinique yi. Mais xam nga lan mooy dul yoon? Mënoo jël sa yaram nga xeesal ko ba mu weex, xeesal ba sa deru yaram bi siddee ko, nga dem ci naar ci clinique, nga jël risque. Yow jànguloo, xamul liñ fooy bi ñu lay jox, ànduloo kenn koo xam daf lay accompagner, wutuloo kenn, demoo jële avocat indi, nga war a fay sa xaalis ci ñuy fay. Am na ñoo xam ne nag merci lañ leen ko defal gratuite. Nga yegg ñu lay opérer, nga am fitu ñu dagg sa biir, dagg sa taat, dagg say loxo, nga def ko ci benn fan, benn opération nga bëgg ko defandoo ci sa yaram yépp. Loolu ngay nit normal, feebaroo, dara jotu la, nga di ko def parce que lan la? Dama gis Fatou Cissé am na taat bu jekk, dama war a am taat bu jekk. Dama gis Fatou Cissé mi ngi nekk ci TikTok bi, taatam bu jekk bi mi ngi koy jaay, di ñu koy fay pour muy publicité benn mbubb. Loolu pour lan? Te jigéen dañ la sàq bi ñun bi ñuy sàq. Man dama ba may nekk jànk aw ma woon biir, aw ma woon sama biir rëyul. Da ngay sëy, nga jur doom, doom bi ñëw indi place am, sa biir war a rëy. Bu la nit ki di xas ne la nii nga mel, nga sante ko suñu borom, ndax ñi ko ñun am na ñu juddu amuñu forme, am nañu juddu indiwaaluñu tànk. Mais ñun sénégalais, ça veut dire que complexé ak rëy daf ñuy yóbbee coono àdduna. Te nit ki pour man da nga war a gëm sa bopp. Da ngay gis ko am forme ba fet ba pare sax complexé. Man xale bii mu gaañu, yal na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla atte ko ci yërmandeem. Man gisuma lan mooy ñaaw ci moom. Mais booy topp benn influenceur boo xam ne lii viwam la, moom mi ngi dem di la nax ci internet bi. Ñun ñi suñu kenn deful dara lu naturel, da ngay gis dañuy snap raxas suñu yaram yi mu weex tàll. Nga taseeg nit Dubaay fii, ñun la kii jaaykatu xeesal la. Exemple, yow boo ko tiimee da ngay jékki-jékki nga ne lan moo tax may rey sama bopp ci kii di ma jaay xeesalam te yaramam nawloowu ma ko parce que yaram bi setul. Exemple, gisu naa ci ay tâches yoo xamante ni lépp dafa bokk ci complexe. Kon kuy dem di opérer ji, boo demee ba dem risque di opérer, bul jël risque nga opérer sa yaram yépp ci benn yoon. Naari defuñu kenn dara, parce que naar bi lay opérer dafa jàng, tàllal loxoom, yaa ngi dégg, jàng di jël ko ci clinique bu mag, moom ibbi clinique am. Yow nga ñëw mu ne la kaay defal ma publicité, mi ngi lay nax. Nga dem defal ko publicité, mu bëgg la yow fawee, jël sa yaram yépp di ci jàng, jël ay stagiaire am teg leen, xotti sa yaram yépp une bonne fois, sol la ci dara. Yow léegi sa estomac ak attanu ko, sa dara attanu ko, nga risqué ko def ko parce que dama bëgg rafet, dama bëgg su ma ñëwee Sénégal dosé. Ñaata nit ñaata dëkk ñoo fi nekk fii ci àdduna bi di def chirurgie te gisu leen chirurgie muy bu booy wasin ñoo la opération bépp ci àdduna dafa am risque. Képp ku jàng médecine laay wax, borom xel yi nag laay waxal. Waaye ay naari dañoo soxor ak nangam nangam, naari lañ lay buddi. Nit da ngay gëm sa bopp boo feebaree, waaw.
Man dama ragal dee, Fatou Cissé.
Dee kan moo ko ñeme?
Billaay, waaye xam nga nga dee ba pare ñu tegaat sa xam nga nga dee ñu war laa ñaanal.
Sa der lu rëy. Ah, ba pare ñoom li si gën a risqué mooy yow bëtu àdduna bi yëpp, yow ngay dem di opérer ji, nëbbaloo sa opération, nga taxaw àdduna bi yëpp wax leen maa ngi dee, maa ngi dem opérer ji, ñi set ak ñi setul ñu di xaar ñu war la ngeeñ, ñi war la muucu, nga boole yëpp daan da ngay def publicité pour lan?
Ah.
Parce que dama bëgg a rafet.
Fa Cissé nga def ngay def dara.
Ah. Am na ñaata àdduna, dama ne nit ñu bare, gis nga naar yi fii ngay seen, naar yi fi dàq chirurgie. Kan moo ne naar du chirurgie? Naar yu góor yi dañuy chirurgie, naar yi jigéen dañuy chirurgie, naar yëpp ay def chirurgie, góor ak jigéen. Mais doo ci dégg kenn dee na wala kenn nangam na, parce que defuñu ko di ko publicité ci télé yi. Mais da ngay seen ñun africains yi, tellement que ñun pauvreté bi am suñu dëkk, dañoo dem ba yàpp ñu, ñun la ñuy jël di jàngee si ñun lu nekk. Nga war a dem ñu taxawal la di la filmer, di wane dëpp la, di wane ni ñu lay opérer, yow nga def ko succès. Léegi nag dara dal la, te ñun bu xasee ba dara am, ku nekk sa wax bu ñaaw da nga koy génne, ku nekk da ngay wax. Xale yi musul am doom sax dem di opérer seen yaram yi pour lan?
Man loolu ma jaaxal Fatou Cissé. Man tamit xale yi nga xam ne amaguñu doom.
Ah, ñi amagul doom doon ay jànk di defaraat seen ween yi. Sa ween kañ soo ko bàyyee teeloo ko jox góor mu di ko nàmp, ah, nga régler sa bopp.
Fatou Cissé. Fatou Cissé, xale yi amagul doom, man loolu ma gën a yéem ci kaw àdduna.
Waaw, complexe la ak to sénégalais. Xam nga da ngay seet ba ci commerce bii ñuy def, yow boo ko xoolee dañuy toppandoo.
Waaw.
Kii bu ñëwee yëre bii, da ngay gis kenn ku ñëw yëre mariage sax sol mbubb bi ba pare, da ngay gis keneen ne ko même mbubb bi la bëgg, da lay jéem a yónnee photo bi sax pour topp kooku au lieu mu créer.
Billaahi.
Déedéet, dañuy du ñu créer. Sénégalais du créer, toujours dañuy toppante. Toppante boobu nag tey moo indi lii, ku nekk rang dajale. Am na ci man gis naa ci ñoo xamante ni forme seen forme taat bi ñu amoon bu njëkk ba naturel moo dàq tey bi ñu def. Da ngay gis koo xam daf lay xool, da ngay gis dafay moy taatam bi du rafet, day moy. Man aw ma woon biir, su ma amee biir parce que dama jur ay doom, macha Allah, dama jur. Ku jur nag am biir, ku mën a takk sa biir nag takk ko, ku mu jaral na nga jël sa alal dem investir ko sa taat, kooku yow sa droit la, duñ la si xas, duñ la ci wax dara, mais dañ leen di wax rek ngeen maytu. Boo leen bëggee def opération, da leen ko def par benn benn. Boo dindee tey sa biir, nga toog ay 1 an, 2 ans, dem changer leneen.
Te Fatou Cissé.
Mais munoo dem génn sa mbagg, génn sa biir, génn sa taat.
Fatou Cissé. Fatou Cissé, man sama bopp Man góor moo ma jaralul may dem di dagg sama ay biir.
Loolu baaxul. Rawatina góor ñi nga xam ne salade de fruits lañu.
Wax dëgg Yàlla nag.
Nobuñu kenn, faalawuñu taat. Boo doon gis nga góor ñi, boo jekkoon forme, yor sa taat, xeesal ba weex, buñ la fi waree bàyyi dañ lay bàyyi, ndax góor ñi xàmmewuñu taat bu rëy, taat bu neex, xamul lu ñu xàmme seen plaisir bopp.
Waaw. Dañ la fiy bàyyi. Nañ waxante dëgg. Kese jaruñu ko.
Dañ lay fen ba nax la.
Jaruñu ko.
Bu ñu ñëwee takk seen aawa, taat ba tàcc, dañuy ñëw ca ñaareel ba fekk taat wa rëy, ñu xas aawa ba ñaareel bi gën a yokk taatam. Bu subaa ñu dem ca ñetteel ba yàq ko lu ne, bu subaa ñëw ci ñeenteel bi. Loolu nag ku muusul tey góor ñi di ñu nax ñun jigéen ñi ñuy dof dof lu sama alal doo ko jëlee 4 millions, 5 millions, dem nga jënd sa terrain wala nga jënd sa marchandise, liggéey sa taat, nga bàyyi ko noonu na tàpp ba benn sama bos bi.
Xoola.
Man waxuma la tàppar ka, waaye kii laa am nu mu tudd.
Dama ne Fatou Cissé, li Mbaye wax rek, nee na sa africain yi au lieu ñu jéem a xool nan la ñuy développé.
Man tàpp ma nànk sax, man xaw ma tàpp sama bàjjana ma dàmp, xaw ma man tàpp ma nànk sax, dama tàpp ba réer.
Xaw ma. Nee na Li Mbaye wax, nee na africain yi au lieu ñu jéem a xool nu ñu avancé, xool tubaab yi nit ñi rawee, xool chinois yi, déedéet, xam nga lu ñuy xool ay taat, te taat du àdduna nag, nañ waxante dëgg nag.
Nii laa koy bàyyee. Jële taat du àdduna. Taat sax nekkul ci ay forme yu rafet ak yooyu, jikko bu rafet la nit du xool, waaye luy taat.
Taat du Billaahi. Taat du àdduna.
Léeg-léeg nga góor gis góor gu ñaaw wa mel ni golo, ay bëñam yàqu, tilim ba xasaw, ñun xasaw ba yow mënoo ko fóon, te teewul da ngay yow ku jigéen ke da nga koy nopp dem di ko fóoni, te doo ko ne changer say bëñ. Yéen ngeen bëgg dof fii, ku nekk góor jaral la ngay dem rivaliser, ku nekk di wuti taat wëree, ndax góor ñi nga xam dara safu leen.
Jaru ko de. Jaru ko de.
Yokk sa taat sax taxul ñu rek la yam si yow. Boo doon indi fukki taat tegal leen ko forme, taxu leen a sëy.
Billaay, taat du projet. Taat du projet, taat du projet. Yàlla ñu suñu borom suturaal.
Taat du projet.
Faatu, kontaan naa.
Ah, man damay tooñ rek naan damay defeek di noonu, waaye man defuma dara.
Mooy yow.
Balaa caa nga jënd ci hanche yi sax, hanche yi boo ko solee mu jox la forme.
Ah, jaru ko de, ange dafa xasaw, dafa xeeñ.
Déedéet, nga jënd si hanche, waxin la surtout hanche yi boo ci solee sax takk moo dàq.
Ah.
Dañu bàyyi opération bi comme risque la.
Nit daal, Faatu, forme bu la Yàlla jox war nga xool ñaw bi lay jàpp ngay sol façon ñaw boobu.
Fu mu toll nii de gis nga affaire taat bi, boo ci waxee téeméeri nit mere la, ndax àdduna bi yëpp defaree nañ seen taat ak seeni ween.
Ñëpp ak a bëri nag. Ñu fi Sénégal bi yëpp def nañu.
Man de sama ween yi dama cee nàmpal, macha Allah, sama ñeenti doom yi ñu màgg loolu, sama ween yaa ngi nii, nii laa koy bàyyi, duma ko yokk, duma ko wàññi. Ba ma juddoo amoon naa mu fere, sëy naa, doom yi nàmp, bàyyi nàmp.
Dëgg la de. Rasul. Rasul.
Maa ngi jéggal.
Kon nag doy na, nii lañ koy bàyyee.
Maa ngi dem Pape, kontaan naa. Après dinaa dina jéggante.
Waaye yow après naa la jox, naa jox Pape sa numéro.
Waaw yaay dalal la Rasul ak juma.
Waa kii Rasul, waa yow man xam naa si kanam sax damay nelaw, après dañu war 5 heures ba war a génn. Rasul, bisimilah.
Waaw, man moom ci kanam maa ngi dem ci marché bi, dinaa la woo. Message ma sa numéro Dubaay bi, naa la woo.
Dugg si.
Rasul a ngi nelaw di kii.
Waa kon Juma.
Yow Rasul bi baa dañuy xotti ay taatam.
Jëlal parole bi. Tey nee nañ waxu kii lañ fiy wax.
Wàccal.
Chirurgie beeg yooyu ngeen sensibiliser rek, bu bañ a am saaga, wax ju ñaaw.
Pape, dama doon nelaw. Hii, salaamaaleykum, na ngeen def? Waaw, maa ngi jégalu de. Waaw, man de dama doon nelaw nii, maa ngi doon suivre, mais dama doon nelaw, xam naa dama laal téléphone bi, mais maa ngi déglu débat bi, intéressant na trop. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ni nit ki da nga war a doylu sa àdduna la la Yàlla may. Ngeen gëm Yàlla, xam ne Yàlla kenn la, te ngeen xam ne chirurgie bi ñuy def ñi xale yi jigéen ñi di ko layoog benn sa boroom, beneen bi danga ko layoog say
Yéeg mu tëj micro ba kii pare.
Waaw, di ko layoog sa boroom. Loolu na ngeen ko xam. Taar nit du taar, xol la Yàlla bëgg si nit. Jigéen soo amee xol bu rafet, am éducation bu baax, noo munta mel nga taaru te jikko bi rafetul, amul benn sens. Jëlal si leen seen bopp si Yàlla. Adduna bi dafa jeex ba pare, adduna bi dafa jeex ba pare. Jaamu leen Yàlla, bàyyi da ngeen di fooyee. Yàlla ngay gis lépp. Dëgg rek ay njëkk, dëgg mooy mujj. Nit ki da ngay am jom, am fulla ak fayda.
Juma, nga yaakaar ni yéen tamit góor ñi amu leen si part de responsabilité?
Non, bu ñu xool foofu côté boobu.
Ah non, yéen ci boppam yéen a war a sensibiliser nit ñi, jéem a gëmloo xale jigéen ñi ñu mel noonu ngeen leen bëggee. Parce que yéen en général góor ñi, yéen ci boppam, ñi ngeen di def jigéen ñi moo tax jigéen ñi dem ba da ngeen di jël jigéen takk ko, mu jural leen ay njaboot, ngeen nàmp ay wenam ba mu lax, boo leen ko fasee di ko xas naan ko seefeen yu lax yi kenn dootu la jëriñoo, xas jigéen bi ba mu tiit, jël la mu amoon def ko. Yéen tamit da ngeen a sikk, ngeen baal ma.
Du ma la ne déet, mais ak ay góoram, gis nga góor ñi tamit am nañ si part de responsabilité, loolu dëgg la, mais jigéen ñi tamit ñoo war a yeewu seen àdduna, seen xel, xam ne góor yi, yenn góor yi jaru ko. Nañ doylu, nañ gëm Yàlla. Taar du sëy de. Man de loolu rek laa amoon lu may conseillé te ku génn àdduna kii, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xëy ñu dellu su leen seen xel. Àdduna bi jeex na ba pare, tey jàmm leen Yàlla. Yàlla bëggu ko de, li ñuy def nii Yàlla bëggu ko de. Ah, def leen, dem leen, dem leen. Soo la xalaatee àdduna bi du jeex.
Bi la de génération bi mu mujjee juddu la, waaye ñun suñuy temps loolu amul.
Waaw, xam naa loolu marqué soxna si, déglu naa la bu baax, xam naa loolu bu baax. Ñeent Yàlla may na ñeenti bant.
Yéen daal dimbale leen jigéen ñi rek, koo leen ci yor mu tàpp, Yàlla wërsëgale kenn ku tàpp, ween wa tàpp, dënn ba tàpp, taat wa tàpp, ngeen xam ne lii mooy seen wërsëg ci àdduna, ngeen jëlee ko noonu rek.
Man Yàlla dafa def ne sax man Waaw.
Te dimbali ko, di ko encouragé, naan ko yaa jonga ma, yaa jekk, parce que jigéen amul xel. Yéen góor ñi dimbali leen jigéen ñi te Yàlla tax.
Gis nga, xam nga xam nga ne am na góor ñoo xam ne góor ñu bëri bëgguñu jigéen bu naturel wul.
Du ñëpp am xel.
Góor ñu bëri bëgguñu jigéen bu naturel wul. Waaw, xam loolu tamit am na góor yoo xam ne dem nañu bëgg jigéen yoo xam ne dañu am ay ginnaaw, loolu am na. Mais bu ñu xool si loolu, nañ dellu si waat xel yi, dellu si Yàlla. Xool leen tubaab yi, di leen dégg tubaab yi koy def, am na ñu koy def, star yi ñoo koy def, mais dañoo am ay moyens, dañoo am docteur yu baax. Moo dul yoon, loolu du yoon, nañ ko bàyyi, dañuy def, nañ ko bàyyi, nañ xool si Yàlla, nañ ragal Yàlla, surtout suñu réew Sénégal. Ragal leen Yàlla, dellu su leen xel yi. Taar du sëy, taar du sëy. Loo xam ne soo ko defee, am na soo ko defee lu mu yàgg-yàgg 5 ans, 10 ans bu fi jar sa yaram, lu ko fi jar, jaru ko. Dellu su leen seen xel te jaamu Yàlla, te bàyyi li ngeen di def, bàyyi leen xeesal yi, bàyyi leen li ngeen di def ci seen yaram yi.
Ay delloo si leen seen bopp si Yàlla, ay gëm leen Yàlla. Aduna 3 fan la, tey jeex na, 2 fan la ci des. Wasalaam, loolu rek laa amoon lu ma leen di dénk. Yàlla ñu Yàlla defal sutura àdduna ak alaaxira ak mujj gu rafet. Yàlla sàmm njaboot gi, Yàlla sàmm jigéen ñi, surtout jigéen Sénégal. Dellu si leen seen xel.
Jërëjëf waay.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Amin amin, merci beaucoup waay, kontaan nañu.
Ñu fanaan jàmm, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jëf, merci.
Khady Diop, léegi yow jëlal parole, après Fifi wax.
Mhm. Waaw, d'accord. Salaamaaleykum c'est maa ngi ziar Mbaye, maa ngi leen ziar. Man dama ciy sànni sama kii rek, sama tuuti grain de sel, parce que man tamit li ma si wax mooy.
Problème, c'est vrai que on te comprend.
Ah, d'accord, sama réseau bi moo am problème ba normal na léegi.
Li laay wax Kali.
Ah d'accord, ok.
Dafa am problème.
Ah ok, d'accord. Moom réseau bi dafa am problème sànq ba tey kay doon am problème pour kii communiquer. Man li may wax ni affaire BBL bi, lii du BBL, lii mooy xaaral ma dem di.
Micro, s'il te plaît.
Ah d'accord.
Ko juma la xaw ma ki doon wax sànq pour nga mën a wax.
Juma Waaw, ma profité waale dina wax déwénati, baal leen baax, di déwénati sama frère, suñu xarit, suñu mbokk Californie Sall.
Mayal kii mu eggale, après nga déwéne te ngir Yàlla kii dafa commencé woon waa tëjal sa micro nga may kii.
Waaw, ok waaye merci beaucoup. Ok, micro bi.
Waaw.
KFC, li may wax rek mooy lii du lii moom du BBL, lii xaaral ma dem deewi ji la, parce que lii dara jaru ko. Waaw, amul benn sens daal, parce que lii amul sens, amul loo xam ne dañ la naan boo demee boo signé, boo si dee yaay perte, boo si kii amul sens, ou bien boo ko signé ñun la soo dee fan lañ la yóbbu sa corps, ou bien bu ba amee complication kan lañuy mën a communiquer pour mën a jokkoo ak sa famille. Loolu nga xam ne amul sens. Man africain yi jëm boppam laa xam lan moo nekk seen bopp yi, lan mooy seen problème, lan mooy seen problème rek, lan ba ñuy suñu dem duñu yablu, duñu manque de respect, ba pare ñàkk valeur, ñàkk classe. Lii si ñàkk valeur dëgg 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 la bokk. Pour lan? Surtout que suñu Sénégal gi ñu nekk nag, star yi ñoo ko jël. Man loolu moo ma gën a metti, staru Sénégal yi jël ko def ko comme ceebu jën rek, ah dem di defar sa yaram pour lan? Ban sens la am? Dangay génn télé benn yoon, ñaari yoon, foog na yow mën ngaa tee weer bi, pour lan?
Mën a jël mbaaye dugalal Kali, man yoruma kii bi mën a dugal mbaaye ni ko xëcc.
D'accord, naa bàyyi ba mu dugal kali ba pare. Je peux continuer. Ah d'accord, man daal loolu laa amoon lu ma ci wax. Xale jigéen Sénégal yi surtout ñi ci ñi ñu yor suñuy bët di xool ñi ko fi def bari na, nañ xoolaat seen bopp.
Lonk naa Kali.
Li amul sens.
Gisuma Kali ci demande bi.
Waaw.
Sàll ngaari, gisuma ko ci demande bi. Ñun daal dañoo waaru daal fi mu nekk daal, xam nga lan la.
Mhm.
Nit ñaa ngi wax daal ñi def BBL, dem leen seetaane ji ñoom Aji Maas. Xam naa Aji Maas dina am moom fi mu ne tiit na. Dem leen dina
Dañ koo yab rek, mais elle n'est pas la première personne, dañ koo yab rek, elle n'est pas la première personne.
Non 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 non.
Waaye moom coono coono bi mu ci dund coono bi mu ci dund bi mu ci daj.
Moom dafa waaw, moom li mu si daj sax wax na ko. Aji Maas moom boo leen di gis am na benn jour sax ndeysaan dañ koo dëpp ci benn oto ñu ko ñu couche ko.
Yow tamit yaay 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 yaay, tey biir buy metti rek buñ la ci opéré, biir buy metti buñ la ci opéré ngay bëgg a ñibbi yomal xiyaam.
Naam. Billaahi. Wër na Yàlla.
Asamalaak yaay, est-ce que xam nga ni ñuy def génn sa graisse di dagg graisse gi lu sax ci yow di ko dugal feneen loolu tamit man mais ñi est-ce que ay nit lañu?
Waaw. Waaw. Billaahi bi nekk sa mbagg waaw. Vraiment risque la.
Jar
Non, ñi kañ dañoo ñeme.
Est-ce que ay nit lañu?
na laaj de. Est-ce que am nañ xel? Jar na laaj.
Wasin rek dafa metti wasin, rawatina ñu xotti sa loxo, xotti sa biir, xotti sa taat, nga
Si la ilaha illallah. Xotti
Wala taa
supporté yooyu yëpp.
sa taat, xotti sa biir di ko xotti ba pare ba pare.
taa essayé xoolal xoolal dëtt rek boo ko amee dëtt wala taab taab rek.
Waa xanaa bu paree cicatrice bi du fa nekk.
Ah, jommi naa daal.
Taab rek ak dëtt boo ko
Am na ñoo xam ne buñ leen
Pare suñu
amee daa am
daggee cicatrice
paree xam lan lañ leen di jox mbaa xam lan lañ leen di jox, dañ leen di joxaat bu ma la waxee bu ñoo leen opéré ba pare noonu de ba tafal leen ko, dañ leen di jox ay geen yu seere yoo xam ni danga koy takk sa ween, takk ko sa biir, doo noyyi, di souffrir te doo ko mën a wax. Koo ci gis nag boo seetloo mi ngi ñeer ngaamam yi sax da ngay xam ne dafa faible. Dañuy nekk beneen dañuy moy.
Aji maas buy wax aji maas boo ko gisee, aji maas boo ko gisee buy wax da ngay foog ne néew bu tëdd muy wax, néew bu tëdd.
Non, parce que xamal moo tax dañu war a toog un mois wala deux mois 3 mois yoo xam ne dañu war a nëbbatu ba wér, mais dañ koy bëgg def ci saa si rek génn.
Dañuy souffrir. Si
Waaw, loolu tamit lu ko jar nag, loolu du xaru.
Ah, vraiment. Opération Une semaine nga génn wane sa bopp.
Ah, dof rek.
Ba pare ñàkk
Sol yére, génne sa dënn, dem sol tay baas.
Ba pare Ba pare yii sax boo koy def doo ko siwal waaye yow booy dem yaa ngi koy siwal.
Ñu woo la fay la 20 000 benn journée Pour nga présenter yére.
Suñ koy def yaa ngi koy siwal. Soo génnee siwal ko di ko won dëmm yéeg noo xóor yéeg ku ne di la tudd.
Vraiment. C'est du jamais vu.
Xam naa ñeme nañ de.
Bu ñu jógee naan naar yi ak yooyu ba pare, ñun bu ñuy live, il faut la ñu live fee xel. Ñoo ngi jëm di accuser ñiy chirurgie, ñiy chirurgie. Xoolal chirurgie ba ci bi ngay dem di wasini, risque la. Même nga ëmb dem ñu lay opérer, risque la. Nga feebar ñu lay opérer, risque la. Opération gis boo gis ci àdduna, risque la. Naar defu la ko, tubaab bi defu la ko, keneen defu la ko. Bu ñu boole chirurgie bi ñëw rek ñu bëgg xas naari, xas lu ne.
Dëgg la moom.
Man fii da ngay gis nit ku feebar fii, barke Seydina Mohamed, mu wóor la ne bu nekkoon Sénégal dee na. Naar sauvé la fii ci hôpital yi, suñu hôpital yi fii ay naar ak fii liggéey, ay indien. Naar yi chirurgie dañ ci ay, macha Allah, dafa fekk ni.
Ma ne naar yi bonuñu, ñu ñoo bon.
Yow yow yaay Yow yaay liir yow loo xamante ni yow xamoo ko, parce que nan ngay demee ñu jël sa yaram xotti sa biir, ñu xotti sa loxo, xotti sa taat, ñaw fii, ñaw fii, ñaw fii, ñaw fii, jël graisse jëlaat ko defal sa biir taat. Ah, ba pare ñu ni la, ba pare ñoom si saa si ñu yëkkati la ne la fotowul, filmeel. Léegi yow ñoo ngi yow publicité bi ñu la defal benn image nit rek moo ëpp ay milliards. Yow le fait ñu ñaw sa taat, solal la ci ay forme, mu jaral la yow nga taxaw, naar bi di lekk ci booba ne naar bi mu ngi lay utiliser ci sa ñàkk jàng ak ci sa ñàkk xel.
Voilà.
Parce que yow yaa ngi koy emporter ci clinique nigam des milliards et des millions. Et le cadeau qu'elle t'a donné, c'est de mettre des choses yoo xam ne yow da nga koy publicité, moom muy gagné. Yow tu as perdu la santé, tu as perdu tout et doo ko xam. Nga dagg sa billet dem Sénégal nag, léegi tu as mal, semaine bu nekk da ngay dem hôpital, dootoo nekk nit normal. C'est ça que naar bi loolu lay gañ, loolu lay gagné.
Da yow ñi koy def
Pour wane ni sénégalais ndeysaan, yal nañu Yàlla suturaal ci ñi ma ko sañ a wax.
Ñi koy def wóor na ma ni seen yaay sax amuñu kër guñ dëkk. Ñi koy def wóor na ma ni seen yaay amuñ, seen parents yi amuñu kër guñ dëkk.
Moom boo déggee naar su baaxulee loolu xëy na côté côté yeneen la.
Pauvre yi la. E Khady Diop Nee naa la pauvre yi la, pauvre yi la, ñooy dagg, ñooy sirisi, ñooy
On parle pas de chirurgie.
Ñoom la de.
yokku, ñooy wàññi. Pauvre yi la. Ñii dañuy dajale dañuy dajale li ñuy fayee nii yëpp dañ koy dajale.
Ñoom la seen yaay yi teraluñ seen yaay yi, teraluñ seen papa yi.
Naar moom baaxul, loolu moom bari na, loolu xam nañ ko, mais côté chirurgie lañ leen di wax, chirurgie bi naar rayul kenn.
Dama ne Dama ne eey, naar yi bonuñu. Lu naar bon, nit ku ñuul ko gën a bon. Nañ waxante dëgg.
Barki Yàlla.
Naar bu la jàppee ne dalay jaay, boo duggee Sénégal gis nit ku ñuul ku tim moroomu nit ku ñuulam di ko jamat paaka, di ko filmer.
Mais naar bu la jaayee
Naar bu la jàppee di la jaay, ma ne naar bu la jàppee di la jaay, soo duggee nit ku ñuul ma ne soo duggee Sénégal am na ñu jàpp ay nit ñu ñuul, def leen ay jaam, di leen liggéeyloo leen ci kër, teg leen ci mbedd.
Bàyyi da ngay xool fii fii benn caga yi nekk fii taxaw, naar yi di leen jënd. Sénégalais moo bëgg xaalis, bëgg lu yomb, bëgg jaay boppam. Naar su bonee, sénégalais africain moo ko gën a bon, ndax
Nañ waxante dëgg.
Waaw.
africain mooy ñëw bëgg alal, bëgg xaalis. Ñun bu doon loolu la, ñun ñii marché bi ay naar fii jaay yu bëgg jigéen, nga xam ne tey boo ko yombaloon sa bopp doon yóbbu Sénégal or yi bari. Da ngay gis benn sénégalais bu nekk foofu sax di ma woo naan ma suba ñëwee may ma ci naar yi. Ma ne ko boo amee garab goo sangoo, boo ñëwee nga sangoo ma ci, ndax man defe naa gis ma fi naar buy mayee xaalis.
Ñoo wan naari, ñoo wan naari ñàkk fayda daal, ñoo wan naari ñàkk fayda, naari to naari jàpp la ñu Waaw.
Ñun suñu bopp yi lañ ubbiwul. Naar yi boo leen wanee ñàkk fayda, ñu yàpp la.
Dëgg la moom.
Waaw, naar moom li mu
Jeex na tàkk.
Sénégalais ñoo gëmul seen bopp.
gis ci yow parce que
Yaay diñ bëgg sa bopp,
Gëmuñu
nit
xam sa am sa
seen bopp.
ku ñuul Nit ku ñuul moo joxul boppam valeur.
valeur.
Soo joxul sa bopp
Surtout sénégalais.
Waaw, nit da ngay am valeur, bëgg sa bopp.
valeur, foo dem duñ la valoriser parce que yëfu dof yi ñuy def.
Bu doon naar rek la, man ma nekk fi
Surtout sénégalais.
Waaw.
Surtout sénégalais. Surtout sénégalais xaalis rek moo tax ñu jaay seen bopp.
Naari imarata yaa ngi ni dañ lay topp di naan dama la nopp, sonal la, mais yaa leen di woon fulla ak fayda. Mais boo ñàkkee fayda yow ci dëkk bi, da nga bëgg yàqam di sa àdduna, da nga bëgg am alal, da nga bëgg teel a nekk yëkkati ko yóbbu ay or Sénégal wala maa moom kër gii, sa àdduna moo ci yàqu rek.
Merci beaucoup.
Naari pasar pasar la tëddee la ba nga sonn te doo fi yor dërëm. Nit ñee war a gëm seen bopp, am fulla, am fayda. Da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne day ñëw ba fii sol kilotam bu gàtt di lappi lappi ci marché bi, defe ne day gis naar.
Bilaay bilaay dëgg la.
Bangladesh ngay gis, pakistanais, ñoo xamante ni yaa leen ëpp alal, seen dëkk dafa pauvre. Indien nga fiy gis. Xale yi jigéen ñoo war a gëm seen bopp, gëm li leen Yàlla jox.
Ñu pauvre te salte.
Ñu waaw, ku juddu indaale woo dara.
Te dëgg dëgg.
Yaram yaramu neen ngay indi, wërsëg boo fi am jël ko mu doy loola. Waaye dama bëgg Pambaay nekk na milliardaire, dama bëgg nekk milliardaire. Kii ma nga Dubaay, dama bëgg dem Dubaay. Kii takk ne lii, dama ko bëgg a takk. Eh, amul naar, amul dara. Forme taxul kenn bëgg la. Góor ñi bu doon forme donga la, ma ne la duñ takk ñaar, ñett, ñeent, juróom. Jikko la ñuy takk ak.
lu baax, waaye du taat. Taat mooy lan?
Bëgg ba pare ñu ci bari, ñu ci bari
Lan mooy gëm sa bopp. Da ngay gis ku sëy sax ba am doom, sëy ak jëkkëram ay ati at, jëkkëram nobee ko noonu naturellement, mu xëy ñàkk fayda, dem opéré gi di sol ay jumbax aaw. Dama leen di jépp te seen jëkkër yi ay personnalité
ñu ci baari nag wanewu moo leen ci dugal. Xam nga wanewu moo leen ci dugal. Am na benn xale bu jigéen bi may soog a ñëw Amérique ay 2009, ñu war ko takk. Yaayam nag diryanke bu mag la woon Sénégal, Texas la dëkk nag. Xale bu jigéen bi teel a am xaalis, bari alal, yor ay biti supply ak lépp, ñu war ko takk. Yaay ju jóge Sénégal, sœur mi jóge Sénégal. Xoola mooma xale bu jigéen bi taay fin la, ñu ñawal ko robe bi, mu ne robe bi biiram bi day feeñ tuuti.
Waaw, dégg nekk bëgg na sa jumbax feeñ, ngay wane jumbax sa
Mu ne ko biir bi baax na, dara feeñu. Mu ne déedéet, xoola xoola, mu ne dafa bëgg biir bi plate, dafa bëgg mu plate carrément. Xoola, dañ ko pikiir, opéré ko ba pare, yee ko, yeewuwul. Mbokkam ya ñëwoon ca dëj ba, ñun ñi demoon ca xew ba, ñun ñëpp dëj lañ fekkee. Xale bu ndaw, waaw, ne yëre bi la bëgg mu gën a rafet, te moom amul biir, amul dara, musul sëy.
Mais mbaay, xoolal seen ñaw yi ñu xewal léegi. Da ngay gis koo xam dañ koy ñawal tay baas boo xam ne day toog ci diggu lal bi, ñuy jàpp loxo bi di ko yëkkati pour mu jóg.
Déglu ma, mooy biñ lay naj te ngay am te ngay am ñaari ween ci kanam, am ñaari ween ci ginnaaw.
Ngay naju. Merci. Merci, juróomi ween ngay am.
Tañ lay naj ba weeni nekk ci ginnaaw, ñaar ci ginnaaw.
Am na ñoo xam ne seen ween yi seen ween yi day raw rew.
Coster
Eh, man jigéenu Sénégal jigéenu Sénégal daal jaaxal nañ ma.
Rew a rew, ñu yéegal ko nag, tëmbal ko, génne ko.
Coster la tudd, Coster lañ koy wax.
Lan ngeen ko tuddee?
Coster.
Waa léegi coster mooy lan? Ñu coster la ba booy sa jour mariage doo mën a Nga dajale say ween mu génn, yàlla boo fi fekk ween yu rew.
Fifi Dieng. Fifi Dieng Sala. Fifi Dieng, boo demee mi nga tëdd Tunisie, ñu xotti biiram bi moom Fifi Dieng nii.
Fifi jëlal, ana Fifi?
Ñu ngi koy saañal ay graisse ca taatam wi.
Je n'ai jamais vu. Kan la?
Ki fi yéegoon sànq ma koy woo, Fifi Dieng.
Ah, dafa opéré.
Aha, déedéet, maa ngi koy woo waaye dégguma di. Fifi Dieng, Fifi Dieng faalew ma. Ma ne ko boo demee ñu ngi ñuux ci taati ay graisse.
AFC yaag mbaay comme que yàlla yéen da ngeen wax, ñëpp di leen déglu, da ngeen ay porteur de voix ngeen, da ñëpp dañ leen déglu, wax dëgg yàlla.
Yee, ñii ay dof la.
Yow
Wax leen rek.
Ñun dañoo xoolal ñun dañoo am temps bu ñuy perte nii rek parce que gis nga ñun ñi xam nga Khady Diop, xam nga lan moo ñu dugal ci cas bi nii?
Yow xoolal, sénégalais mooy déglu kan. Yow ñeneen ko opéré xam nga ñaata la? Man fan man mii di wax ak yow, fan yi dama leen woo. Dama leen woo man fan yi woo naa ñuy opéré ñu ma naa photo sama yaram yónnee leen ko.
Xam nga lan moo ñu dugal ci cas bi? Bañ a nelaw parce que dañoo xola, Dubaay fajar jot na fi, Dubaay 8 heures jot na fi, bitiki 10 heures lay ubbi.
Ma ne ko non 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 jamais.
Ñu bañ a nelaw, bëgg a rey temps moo tax ñuy wax, waaye ñii dégguñu de.
Ba nga nelaw tax ñu yëg parce que dañuy génn ci kanam dem ci marché bi.
Ñii xola ñii léegi ñu commencé Colobane sax, ñu fay def ay xotti taat Colobane. Ñi amul passe Tunisie, Colobane la ñuy dem, ñu leen koy xottil clandestinement, di leen
Bàyyi yërëm leen.
Yow
Yërëm leen.
dugalal graisse.
mos nga gis Sénégalais bu déglu kenn?
Ñëw.
Sénégalais day déglu.
Avant kii di gaañu amoon kenn, amoon ku fi gaañu woon temps yii si affaire de chirurgie avant kii di gaañu?
Waa ñoom gisoon nañ fi ay ñag yi fi gaañu woon sax.
Non, amoon na temps yii ku fi gaañu woon sénégalaise affaire de chirurgie.
Mais ñoom xam nga Xam nga bu gaa yi gaañoo dañ koy nëpp nëppal.
Waaw.
Waaw, est-ce que ñoom léegi loolu ragal nañ ko?
Ñoom dañuy nëpp nëppal.
Ku ci maytuwul, ku ci dem maytuwul di dem si femme boobu nekk fii di la yónnee naan la fotol ma sa taat, ma xool sa forme ba pare jël la.
Day na. Ñoom Est-ce que ñoom femme boobu gis nañ sëram wala gis nañ kenn ci famille ku ko def?
Man daal
Ñoom ñu leen di opéré sax, ñoom ñu leen di opéré taat bu ndaw la ñu am simple bu naturel.
ay mbokkam. L'américain nee na tuuti namm naa la. Yaay, 8 heures jot na yaay, maa ngi préparé. Yow dinaa la woo ci kanam ma jógee commencé ba dégg.
Waa préparé kañ Après nga coupé live bi.
Ok Juma, kontaan naa Khady.
Bye, ciao ciao.
Kontaan naa, jërëjëf.